Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné. Bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Waaw kay, ministre israélien bi Itamar Ben Gvir mooy ministre de l'intérieur bi. Dégg naa sax seen bef di wax ne dañ ko bëggoon a rey, maanaam Hamas daf ko bëggoon a rey, mais ñoom ñu gantal ko, ñoom ak waa IDF, Israël Defense Force, maanaam force de défense bu Israël, ñoo ko yëg gàntal pexe bi, waaye Hamas dañ ko naroon a rey. Seen bef nag mooy seen bet mooy service de renseignement intérieur bu Israël, bokkul ak bu Mossad. Waaw, moom côté intérieur bi rek la aajowoo. Loolu lañ wax. Liñ wax nag ma dégg ko, dañ ne dégg gisuma ko ci ñoom ñu bind ko, waaye dama dégg ne fee lañ ko bëggoon a rey, Jordanie. Jordanie nag extérieur la, xëy na Mossad moo ko waroon a wax. Kon waaw, xëy na dëgg la, xëy na ay wax la yoo xam ne waxu wane garaaw garaaw la, yooyu yëpp mën na cee nekk. Waaw, waaye daal gis naa ñu bind ko. Waaw, waa seen bet Ben Gvir nee na duñu may kenn, benn doomu aadama muy supporter Palestine. Terroriste la wax, mais Palestine lañu tuddee terroriste, ñoom di nekk ci jàmm, loolu moom duñ ko maye. Waaw, danañ képp ko ci def di nga subir conséquence yu méttee méttee méttee. Waaw, moom loolu la wax. Ben Gvir nag moom xam ngeen ko, dafa am nag ay association boo xam ne ak ay activiste ak ay, am na ci biir ay docteur, ay avocat, ay acteur ak ay influenceur ak yëpp yu war a jógee ci tolloog 44 pays, Espagne ak yeneen pays yu bëree bëree bëri, Grèce ak dëkk yu bëri, Italie ak yëpp, war a ànd ak lu mat 50 bato yu ndaw wala bato daal lañ ko tuddee, war a jógee foofu teg def ci ay aide indi ko Gaza, dimbalee ko askanu Gaza, naqarluwaale it génocide bi nga xam ne mu ngi am ci Palestine. Loolu nag la Ben Gvir gis, moom lay wax it, ñoom la tuddee ñiy supporter terroriste yooyu noonu. Donc mu ne ak képp ku ci mënti bokk, boo ñëwee dinañ la jàpp, te buñ la jàppee dinañ la tëj, te su dee tëj nañ la, dañ la xañ privilège yu bari, doo seetaan télé, doo déglu rajo, te du lekk yu n'importe quel lekk ngay lekk. Waaw, moom daal menace boobu la leen menace. Waaw, te itamit bu fekkee ñëw nañ bañ tëj leen, seen détention yi moom mun na yàgg lool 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 lool. Waaw, mën nañ leen tëj tëj yu yàgg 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 yàgg. Waaw, xam nga boo xoolee Ben Gvir ak Trump, ñoom nekkuñu ci logique. Ok, ziar naa leen sama gaay. Israël moo bombardé waat immeuble boobu nekk ca Gaza, immeuble bu mag a mag a mag la nag. Ci suba gi lañ wax ne lañu avertir ña fa dëkk na leen génn leen, dañuy bombardé immeuble bi, génn leen dem ci tànt yi nga xam ne def nañ ko foofu. Waaw, muy lu doy waar nag, nit ku dëkk ci immeuble nga ñëw na ko génn ko, dañ koy bombardé, yow nga dem fanaani ci tànt yi. Moom yaakaar naa bi àdduna sosoo ba tey Israël laa ko gisee, Gaza gi laa ko gisee. Biñ ko defee Xëy na ñi mën a génn génn, ñi fa des ñu fekk leen fa dóor fa ñaari lance-roquette yooyu noonu. Am na ñu bare bari ñu fa gaañu nag, waaw, maanaam ñu fa blessé, ñu ngi leen yóbbu ci hôpital yi. Bi ñu waxee loolu ba pare daal, li ñu lay mooy Hamas, immeuble bi immeuble Hamas la, Hamas ñoo fa nekk. Loolu nag ña fa dëkk weddi nañ ko, nee nañ Hamas newu fa. It opération bi mu jël mooy bëgg na mboolem immeuble bu mag boo xam ne muy Gaza ñu daaneel ko, parce que daf na infrastructure yooyu yëpp Hamas moo ko moom. Waaw, am na ci boo xam ne 16 étages lañ wax, mu am 64 appartement, am ay dépôt yu mag a mag a mag ci souterrain, ci suuf, yoo xam ne pour dëkk ba la. Yooyu yëpp ñeenañ dañu leen di daane. Waaw, ministre défense bu Israël bi nag nee na li mu mën a xamle daal mooy buntu safara moom ubbeeku na ci Gaza, te safara suuf du fay lu dul Hamas wéer seeni ngànnaay. Waaw, liñ xamle it nag mooy opération bi mu ngay wéy, maanaam di daane building yu mag yi, kii yu mag yi, te daanaka 40% ci Gaza fi mu toll ni armée bu Israël moom moo koy contrôler. Waaw, loolu lañ wax. Loolu nag yii yëpp boo ko gisee ak yi xew nii yëpp, lim lay jox rek mooy li Washington Post waxoon barki démb, xaw ma démb, yaakaar naa barki démb la sax, parce que démb gàmmu la. Li mu waxoon mooy que ni maanaam li ñu bëgg mooy jéem a proposer population Gaza bi ku mën a génn te nangu ko nga génn, ñu jox la $5000, yor la dund at, gàddul la 5 ans, 5 ans location pour nga mën a amaale temps $5000 yi nga mun ci liggéey xëy na, parce que délai bi 10 ans lay doon. Ñi nangoo des Gaza it ñu defal leen confinement, gàddu leen ci yooyu, defal ay infrastructure yoo xam ne danañ fa mën a nekk, liñ soxla ñu siy jot, ñu mën a dund dundoog yooyu noonu. Ñoom loolu lañ wax. Waaw, waaye liñ ñu wax leen moo tax ñuy def loolu, dañ bëgg a defaraat Gaza, tabax ko ba mu baax. Waaye xam naa ne képp ku ci génn Gaza moom yow pare nga ci. Mu am nag beneen affaire bu moom métti bu ci nekk boo xam ne dafa contradictoire, parce que boo xoolee jamono ji amul benn réew Europe boo nangoo ci jël réfugié boo xam ne nit buy daw làqu assez moom nangu nañ ko jël. Amérique nii moom lay xeex noonu, ndax maa ngi gis ñu ne usine batterie bu benn bu kii doon tabax, waa Hyundai ak LG Energy Solution ñoo ko doon tabax. Ay société Corée du Nord lañ. Jàpp nañ fa 475 personnes yoo xam ne ni dañu wax ne amuñu ay papier. Am na si ñoo xam ne ay indien lañ, mais xam nga gars yi jaar si Nicaragua ñi si ëpp ay réfugié lañ. Ñooñu ñëpp ñu ngi leen jàpp def leen ci kaso gi. Léegi maanaam booleem ku jógee ci yeneen dëkk di ñaan asile wala nga den kii, boo ñëwee États-Unis dañ lay jàpp tëj ci kaso gi. Te nekkul États-Unis kese, réew yëpp daanaka ci àdduna bi léegi ñu ngi koy bañ. Léegi nit ki nag noo koy waxee génnal, te bu génnee dem ci beneen réew ñu ne ko doo fi dugg, ban réew lay dugg? Yow mi koy génnloo na ko boo nangoo génn, en général yow nanguwoo ko dalal ci sa réew. Xam na ñoom fu ñu leen bëgg a dem dalal leen wala ñu recaser leen fa, mais li mënta xew daal mooy buñ bëggee dem Amérique duñ fa dem, buñ bëggee dem Israël duñ fa dem. Ñaar yooyu moom wér na, te xam naa ne beneen réew bu bokk ci occidentaux yi duñ leen nanga dalal. Ah, nit ki nag nga ñëw na ko génnal sa kër gi dem tëdd ci baas bi, wala boo nangoo ma jox la nangam nga dem fenn ma gàddu la nangami weer ci luyaas. Xanaa du waxuñ ne seen mbokku voisin naar yi leen di yóbbu. Est-ce que ñoom tam bëgg nañ foofu, wala est-ce que buñ fa demee liñ fa bëgg a liggéey dëgg-dëgg dinañ ko fa liggéey? Muy benn injustice boo xam ne wax dëgg Yàlla jamono jii nii injustice nag moom bañ juddoogut ba léegi mooy dox ci diggante Gaza ak Israël. Waaw, mais lii moom mbir la moo xam dafa yéeme, parce que tabax say immeuble yoo xam ne ay 12 étages wala lu ko ëpp, ay 16 étages, ay appartement yu dul jeex. Donc benn nga tabax ko ci ay ati at, benn bés nit ñëw na la génnal dama ko bëgg a daane, te bu ma koy daane demal ci baas ba nga fay fanaane, te moom bu paree wala ak njabootam ñu ngi ci seen dëkk, Di fanaan ci seeni kër moom, waaw, mbir la mu yéeme daal. Waaw kay, mu ngi leen Trump nee nañu marine bi ñu ngi noonu di dugg biir Porto Rico. Xaw ma dafay nappaate, xaw ma nag ci lu mu nekk nii. Li ma doon wax mooy département bu défense, département de défense bi daf ko changé, def ko Department of War, maanaam département de guerre la ko tuddee léegi. Li mu wax nag mooy États-Unis, au lieu mu nekkati di défendre, mais muy attaqué. Département de défense nag nee nañu ay 1800, si année 1800 yi, 1700 et quelques yi tuddoon na ko, changé nañ ko lu bëree bëree bëri nag, mais dafa delluwaat mu tuddeewaat ko loolu Department of War, département de guerre. Waaw, xaawa na nag jamono jooju moom affaire colonisation moo amoon, mu neex la nga ñëw jaay nit doole, ëpp ko doole, not ko, moom ko. Waaw, dama xamul nag buñ ko changé waatee dañuy delluwaat ci stade boobu wala déet, mënatut a nekk. Waaye liñ ci jublu daal, nee nañu yu bëree bëri dinañ ko changé, même Pentagone bëgg nañ changé tur bi, tuddee ko neneen. Waaw, dana am luñ changé waat ci néeg yi, mbooleem loo xam ne mu ngi aju ci wàllum sécurité ci États-Unis daal, nee nañ bëgg nañ ko changé waat. Waaye ba tey it am na lu ci feeñaat, am na yeneen experts yu ne jaaduwut, maanaam bu ko congrès bi nangul du sotti. Ah, Trump na moom yoonam ci congrès moom. Ah, Trump moom Yàlla def na ko kilifa rek. Waaw, moom li mu bëgg la xam, waaye lu yoon bëgg moom yoonam nekku ci. Waaye daal congrès bi dafa lañ ko war a yóbbu lañ wax, buñ ko fa yóbbee, bu fekkee accepté na ko dinañ ko changé, mais bu ko accepté wul waruñu ko changé. Waaw, loolu daal lañ xamle. Navire yi nag mu marine bi nag mu ngi noonu di àgg foofu. Lu ko jiitu nag lu mat 10 F-35 ña nga fa. Waaw, xamuñ nag dafay attaqué wala du attaqué, waaye bu attaqué Yàlla bu ko Yàlla may ndam. Ok, fële ca Australie, parti conservateur yi, mooy conservatif yi rek ak noonu lañ koy waxee ci anglais, conservatif ak kii yi, waaye ñeneen ñi, waaye nationaliste yi ñoo bëgg a def benn coalition pour jéem a déposer benn loi boo xam ne mboolem xale jullit bu am 14 at jëm suuf doo am droit muuru, soit muy ci école yi wala ci lieu yi nga xam ne dañ fay faral di daje. Ñoom loolu lañ bàyyi xel. Ci at yee ci ginnaaw na ay 2018, 2017 yooyu mosoon nañ déposé kii boobu ba mu dugg 2019, mais 2020 après conseil constitutionnel bi daf ko dàq. Après nag léegi ñoom daal toppaat nañ ci ba ne daal liñ bëgg mooy école yi moom booba nag âge bu gën a ndaw bi lañ waxoon. Waaw, mais bii dañ ko xaw a yokk, 10 ba 14 ans lañ wax. Léegi nag lii problème bi mooy bi yoon déposé guñu ko nag, mais yaakaar nañ ne du jàll. Ah, donte Australie nag xaw nañ raciste trop, mais dafa am yeneen yu fa am yoo xam ne nii pour nga, nuñ koy waxee ti, pour nga lii ko, pour nga def ko dafay xaw a compliqué, parce que boo xoolee nuñ koy waxee juif yi, seen boy yi, seen xale yi ñu ngi xëy di jàngi école, te bu ñuy jàngi école dañuy jël seen koppati yooyu, mooy koppati juif yooyu noonu, di ko sol, te kenn terewul leen ko. Léegi nag bu fekkee ne dañ ne ñii muuru dañ leen ko bëgg a tere, dafay xaw a métti. Ñoom nag nee nañu defuñ ko pour xeex islam, defuñ ko aussi pour discrimination wala leneen. Liñ bëgg mooy jigéen ñi ñu may leen liberté, dañ leen tënk. Lim bëgg a wax foofu mooy dañ leen a bëgg a forcer pour ñuy sol ay hijab, te xam nga ne loolu amul. Donc léegi nag âge boobu lañ waxagum, mais ci liñ wax ñu ngi envisager sax maanaam fexe ba dañuy dàq lépp luy religieux ñu koy wane ci mbeddu Australie di ko doxee wala ci place publique yëpp, muy mag muy xale, kenn du amati wane benn droit, wane benn diina ci sa bopp, maanaam ci sa doxalin wala sa bopp. Diina lañ wax na, mais xam naa islam lañ si jublu, parce que ñeneen ñi moom duñ leen ko mën a def. Waaw, waaye jubluñ ci dara, mais dañ bëgg ñoom ñu am, maanaam dañ leen bëggal liberté, loolu lañ wax. Xam naa ne dajaal moo juddu rek. Man dama yaakaar ne adduna bi dajaal dafa juddu, gars yi commencé di ko liggéeyaaleel. Waaw, dugaloon nañ nag loi bi ci année yee dugul, mais bii itam nag, si sama yaakaar du dugg. Am na nag ñoo xam ne jàpp nañ ne peut-être mun na dugg, parce que gars yi ak niñ ko layalee ak li tax ñuy wax ak yooyu noonu yëpp. Aleykum salaam. Waaw, naa def. Liñ bëgg a wax mooy ñi koy sol, am na si ñoo xam ne neexul leen, mais xam nga li nga xam ne du force aussi, dalay neex nga sol ko, mu ñàkk laa neex nga bañ koo sol. Yow nga gis ne sa diina sant na la nga def ko, nga koy pratiquer. Léegi liñ ci jublu mooy xale bi nga xam ne manqué na 14 ans, mais bu ko taamul ba daanaka ba am 14 ans, daanaka du ko ñorati. Xam naa loolu lañ ciy jublu, nga xam ne boo demee ba toll ci âge yooyu dootul la ñorati nim la ñore woon boo ko tàmmee xale. Waaw, te xam naa ne buñ demoon ba jàll it dañ ko yóbbuwaat 16 ans wala 17 ans, noonu lañ koy defee ba mujjee ko dindi fépp. Waaw, ñaati ziar naa leen. Waaw kay, léeg-léeg nag dañuy yéex a concentré wu ci xibaar yi ba nga xam ne ay toq-toq rek la ñuy mën a joxe. Waaw, ay toq-toq rek, parce que doo am temps, day am yeneen yooyu def. Loolu moo tax maanaam États-Unis, ginnaaw bi ñu changé seen département de défense, ñu tuddee ko département de guerre, ak bureau de secrétariat bu défense tam ñu tuddee ko bureau de secrétariat bu guerre. Waaw, ñoom noonu lañ ko tuddee. Donc am na ay ñu bari nag ñoo xam ne ni wax nañ ci. Ñii ne nañu maanaam Amérique lim jublu ci bureau de secrétariat bu guerre, au lieu mu def défense, lim ci jublu mooy daf ne dafa bëgg a nekk offensif mais bëggatul nekk défensif. Gars yi nag nee nañ défensif boobu ci la tënku woon ba attaqué Vietnam, tënku ci itam ba attaqué Irak ba ci Afghanistan ak yeneen réew yu bari ak ay régime yu nga xam ne ni changé na, évadé na fa, changé régime yi, donc ñeneen nekk fa. Loolu yëpp ak demoon na ba coûter ay bakkan yu bëree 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 bëri, ay millions yi millions yi bakkan am na ci. Donc kon tey bu fekkee dafa ñëwaat ci défense boobu, mu bëgg a ñëwaat di argumenté ne dafa bëgg a, nuñ koy waxeeti, nekkaat, waaye maanaam daf ko bëgg a defaat, au lieu mu ne dafay continuer de rester ci défense bi, mu continuer def offensif. Kon lan la ci jublu? Ñenn nag ci it am na ñoo xam dañ ne États-Unis maanaam dafa dem a dem ba nga xam ne dafa xaw a passé jamono, maanaam ay actam, ndax yu xeewi rek lay def. Waaw, yu xeewi rek lay def. Maa ngi ciy waxtaan sax démb ak sama benn xarit, mu ne gis na benn américain bu ci doon waxtaan bay yuuxu, ñu koy wax sopp na bi, maanaam mu ngi ci doon waxtaan bay yuuxu ne saa yi daf leen naa delloowaat ci at yu njëkk yi loo xam ne weesu woon nañ ko. Effectivement, États-Unis maanaam at yi ñu weesu nii yëpp liñ ko doon nawee dootutoon armement, mais ay création yuñ doon def ci yu bees ci mbirum technologie moo taxoon nit ñëpp topp leen. Waaw, demoon na ba yu bëri yii nii di xew nii yëpp xewoon na ci àdduna bi, nit ñi yëpp mbitum xam-xam lañ doon waxtaanee. Waaw, lu tax maanaam Trump moom ñëw rek bëgg wax nit ñi lépp affaire armement ak affaire de guerre? Waaw, te buñ daan naw intelligence, dafa bokkoon ci réew yi nga xam ne dañ leen doon tànn ci intelligence, ci xarañ, ci bëgg créer lu bees. Waaw, ci affaire innovation yëpp moom dañ ci xamoon Amérique ci at yi ñu génn. Waaw, mais buñ seetlu mooy depuis janvier 2024 ba léegi amul lenn lu ñu Amérique di wan loo xam ne loolu mbirum doole la, mbirum armement, mbirum doole, mbirum militaire. Boo xoolee sax, gis naa Belgique ñoom itam démb ñu ne Dañ bëgg indi militaires yi ñuy nekk ci mbedd yi di xeex ak jaaykatu drogue yi. Waaw, moom ñoom it bëgg nañ ci roy Amérique. Damay ragal nag àdduna bi yëpp dem ba militaires yi di garder sécurité ville yi, en sécurité publique bi. Loolu nag beneen affaire la. Maanaam bu ñu demee ba am ay police, am ay gendarmerie, am lépp ci àdduna bi, ay militaire nga xam ne char de combat la ñuy téye wala ay rafale ak ay armement yoo xam ne kenn xamul nu mu toll, bëgg a garde sécurité moom, loolu beneen question la. Kenn du xam lu muy niru. Waaw, Belgique nag moom itam comme Amérique rek, dëkk bu ñàkk sécurité la, ci dëkk yu ñàkk, parce que dafa bëri ay cartel drogue yoo xam ne dañ fa nekk di am ay fusillade. Waaw, am na ci benn jour boo xam ne maanaam même jour bi rek am na maanaam 2 jours, maanaam dans 24 heures, ci biir digg capitale bi am na quatre fusillades wala trois yaakaar na yoo xam ne Belgique la amee woon te police a nga fa woon. Waaw, man nag sama gis-gis ci yooyu mooy comme police beeg yëpp yu ci ëpp dañuy jaar ci armée, ñu jox leen matériel yi war, nga xam ne renforcer police bi moo gën a rafet bëtu ci bëtu nit ñi. Waaw, buñ dajee cartel yi it mën a jotee ak ñoom que maanaam capitalu àdduna bi yëpp ñu bëgg ko feesal dell ak ay militaire, parce que comme Amérique commencé na ko, Belgique na da koy def, damay ragal ñeneen ak ñeneen dinañ ko def. Waaw, loolu moom bu xëyee am bu mu bett kenn. Waaw, dem ba ci kanam militaire yi di nuñ koy waxeeti, di sàmm kaaraange ville yi, loolu moom bu amee ci àdduna bi it bu mu bett kenn. Donc sénateur républicain bi nekk New Jersey, ñu koy Andy Kim, moom daf ne Trump lim def yëfu gune la rek. Waaw, yëfu xale la, mais ay sensé ay tur ak ay sensé ay département nangam ak yeneen yu kenn xamul yëpp amul solo. Waaw, maanaam yëfu gune lay def, et puis itam bëgg wanaat Amérique ci bëtu réew yi nga xam ne ni moom lay ñuy ñoo leen di xool, bëgg leen wanaat beneen image boo xam ne dafay xaw a violent, parce que nee na lii muy def nii amul dara lu muy changé ci Siin wala ci Russie wala ci beneen dëkk boo xam ne ni dana tax ñoom calcul biñ nekk wala voie biñ nekk ñu wàcc ko. Léegi nag benn affaire mooy am, ñoom ñooñu ñu jàppee adversaire u États-Unis mun nañ profité sax ci image yi wan àdduna bi ne leen Amérique ci bëtu Amérique, bëtu àdduna bi, que Amérique moom réewu fitna la, te loolu gënul tamit ci image u Amérique. Moom noonu la ko gisee, maanaam li gën. Ah, sant Yàlla. Beneen sénateur bi moom républicain la, mu ngi tudd Mitch McConnell. Moom nag moom itam dafa critiqué de, daf ne maanaam bu ñu oowee lii ba dem bay jël département de défense di ko tuddee département de guerre ak yooyu noonu yëpp, maanaam duul li nga xam ne moom moo ñor jamono ji pour Amérique. Maanaam li ñor dëgg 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 mooy taxawaay yi war ci gouvernance yi ak urgence yi, ak beneen bi ci topp mooy nu la tuddati waay, maanaam dooleel armée bi, maanaam ñu pare, maanaam fexe ba armée bu États-Unis pare, nga xam ne bu jóg jotee mu jóg, te bu jógee ñu xam ne jóg na. Donc ba pare défensif ba xam ne ku ko songu da lay gañe. Loolu mooy li nga xam ne moo ñor. Waaw, ñu jéem a taxaw ci yooyu daal, def ci lu raw li ci Jimmy Carter defoon wala Biden, te def ko ci jàmm te dara xewul, moo gën a ñor guddi yi fuuf Amérique di sensé ay noo ak di jéem a utal Amérique beneen image boo xam ne du boobu. Trump la nag, nit la boo xam ne ni buñ ko moytul moom dana yàq Amérique. Waaw, loolu moom nit ñi bu yeboo ñu bàyyi ci xel, parce que nekkul ci dara lu dul benn côté bi business, benn côté bi religion, ñaar yooyu ci la nekk, nekkul ci leneen. Coowam lu bari lépp li business la, les religions. Waaw, xam naa ne nag dina tax sax nit ñi ragal businessman yi nga xam ne daa dinañ politique ci àdduna bi, parce que gëwma ne dina am lum defal Amérique, surtout ci termam bi, loo xam ne dina ko jural njëriñ économiquement. Dina am nag certes ay homme d'affaires yum jural njëriñ moom, loolu moom xam naa ko, parce que bëri na yu ci bëri, surtout déport bi muy def nii, yu ci bëri yoo xam ne ay contrat wu ay Américain homme d'affaires yoo xam ne gagné nañ ci ay contrat yoo xam ne dañ ciy jël, dañ ciy gagné xaalis. Waaw, mais du Amérique ci boppam moom moo ciy gagné. Maanaam bu ma ne Amérique ci boppam mooy population bi, du ñoom ñoo ci gis seen bopp. Waaw, loolu nag yeneen i affaire la. Russie it gis naa mu ne dafay defaraat frontière am diggante moom ak Finlande. Xam nga Finlande léegi dafa bokk ci OTAN, yaakaar naa depuis 2023. Waaw, nee nañ dinañ ko defaraat, sàmmat ko ba mu baax, jéem a aaru, tax li ñuy ragal mooy noon bu leen bett. Waaw, Russie moom gis naa ñu wax loolu. Maanaam adduna bi nag léegi moom li may wax rek, ku ci nekk yaa ngi waaj di pare. Waaw, ñun ñu néew doole ji moom yàlla nañ mucc ci yooyu rek. Waaw, yàlla nañ mucc ci yooyu, parce que dégg naa sax même Ukraine, même Finlande nee na 143 kilomètres yi nga xam ne moo dox seen diggante ak ñoom, li moom it li ci wàllam dina ko barrière, tàmbali na ko sax. Waaw, yaakaar naa 2026 bi la barrière boobu war a pare. Waaw, loolu moom moo tukkee ci côté boobu noonu. Waaw, yooyu nag yi ci des nag moom mooy loolu moom xam naa ne dañ koy bàyyi noonu rek. Waaw, temps yi moom mënumaa joxe ay xibaar yu bari. Waaw, bu ma jot mayaate si diggante bi daal ma yàkkali, bu ma jot mayut nag mooy loolu. Waaw kay, xam nga maanaam li ci yéeme mooy dafay jur xaalis bu bare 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 bare, parce que nee nañu boo moytul dina coûter États-Unis ay millions de dollars, ay milliards de dollars sax lañ wax. Soo moytul dina ko coûter États-Unis, parce que benn dinañ changer ay uniforme, website yi nga xam ne ñoom ñoo doon gérer loolu dinañ ko changer, ak yeneen faculté yu bëree bëri, contrat yi ak yeneen. Te itam nee nañ États-Unis am na lu mat 700 000 faculté ci àdduna bi yëpp yoo xam ne nii buñ doon changé yooyu danañ ko def. Kon li mu war a man nag loolu mooy li ma ci xaw a bett. Mosuma yaakaar ne maanaam États-Unis am na lu toll noonu ci kii nuñ koy waxeete, lu toll noonu ci ay bërëb yoo xam ne ni nekk na. Waaw, États-Unis dañuy yàq xaalis rek. Yooyu loolu yëpp jaru ko. Waaw, loolu yëpp ay mbir la yoo xam ne ni day coûter Amérique dara, te ba pare du ko jural tamit, du ko jural lu bari, du ko jural dara. Am na beneen sénateur boo xam te mu ngi dëkk kii nu mu tuddati, New Hampshire. Waaw, New Hampshire la dëkk, mu ngi tudd John Shaheen. Moom it loolu la wax, mu ne maanaam gars yi ci liñ nekk mooy jéem a def loo gars yi daal loo xam ne du am benn impact, ba pare te dañ bëgg tourner bëtu nit ñi, maanaam ci xew États-Unis ak ñu bàyyi xel ci liñ nekk. Si loolu rek lañ nekk, mais newuñ ci dara, parce que bu am na yu gën a urgent loolu yoo xam ne ñu ngi ci biir Amérique, gouverneur administration Trump waroon ci am taxawaay te amuñu taxawaay bu mel noonu pour bañ a concentré loolu nit ñi ci yooyu nag, moo tax ñuy def seen doxalin yii rek. Loolu moom yàgg naa di ko wax. Trump bëri na ay scandale sax yoo xam ne dañuy xew biir États-Unis diiran mook Elon Musk dafa bari tellement que te daanaka doo dégg presse bi wax ci. Yenn ci presse yi nga xam dañ dëgër bopp, buñ ci bindoon tey même jour bi Trump dina créer benn wax boo xam ne wala benn acte boo xam ne loolu dañ koy tegaat suuf, ci loolu la ñuy wax. Waaw, man loolu du jël buzz. Waaw, yu ci bëri bi mu nekkee ak Elon Musk, xuloo yeeg yooyu yëpp dafa am ay documents yu daan génn nga koy gis ci yenn kii yi, mais waaw dinañ fexe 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 ba yooyu du kii. Waaw, yëfu politicien la nag, nee na ci yooyu rek lañ nekk, mais nekkuñ ci leneen. Dañoo nekk ci loo xam ne ni armée beeg ak yu mënti doon rek mënoon nañ fexe jéem leen gën a dooleel ka di def ay rebrand, maanaam di tuddee at yeneen i mbir te amul benn njëriñ. Moom loolu la wax.
Xam naa ne daal, gis nga Qatar gii, maanaam ji dëkku naar yi, wallaay dañoo xamul li xew rek. Xaw man xam africain yi nii yëpp sax xam nañ ne Israël, africain yi nga xam ne nekkuñ Asie sax xam nañ ne Israël bés bu amoon lim bëgg ci Palestine, ci kaw Irak la jëm wala Syrie, bu boo paree ci Liban la jëm, bu fa paree bu jeexale ñoom ñooñ ñëpp nga xam ne ñooy problème am moom. Ay Qatar ak yii moom dayut wax sax, ndax yow réew boo xam ne yaa ngi signé ak moom convention, ngeen nekk yéen a ngi seq ay, yéen a ngi kii kon seq ay diplomatie, ngay jékki-jékki di jël benn drone di ko naawal di rey ay nit ci digg réewam, te amoo ci benn maanaam benn kersa. Waxuma sax doole jeg yooyu, mais kersa. Xanaa sax Israël bi ñuy bëggee rey Khalid Mosal ci année 97 yi fële ca Oman, ca kii Jordanie, booba sax Benyamin Netanyahu yi moo nekkoon premier ministre, moom nekk na premier ministre ñaari yoon. Mais pourtant booba sax ñoom li ñu waxoon mooy nañ ko def te bu ko Jordanie yëg, parce que ak accords yi nga xam ne signé nañ ko, donc bu fekkee ne yëg nañ ko day yàq diplomatie bi. Ñoom loolu la ñu waxoon. Finalement yëg nañ ko ak ya ca xew yëpp, mais yow kooku sax xaw na yow jox nga ko cër, mais yow kii da ngay xëy ñëw jël sa benn balo ay roquette dugg ci dëkku jàmbur sans nga avertir ko, attaqué, tiire, rey ba reyaale am na tëni jàmbur, te yow taxaw di xoole nii, ñu lay bàyyi ngay seetaan di la seetaan. Ah, ONU de amul njëriñ. Mu ne loolu maanaam ONU ci yoon bi la ko war a dakkal, maanaam ci yoon bii nga xam ne ni le 9 septembre bi jëm ba le 18, moom dafa yooyu yëpp daf ci war a pare moom. Waaw, nee na it maanaam li nit ñi war a fexe mooy réew yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci àdduna bi nga xam ne ànduñu ak Amérique, mooy maanaam BRICS beeg yooyu, nañ fexe ñoom itamit fexe teg sanction Israël, sanction yu diis comme ni ko Espagne defee, mu yëg ko, parce que nee na dëkk mënut a nekk ci ñàkk a yoon, ñàkk a nekk yoon, bokk ci ONU di def lu ko neex guddeeg bëccëg, lépp nga koy def mu ne fàng ci kanamu nit ñi, ba pare nga continuer yow di am ak moom ay relation yooyu daf koy permettre muy am doole. Yaa ngi jëflante moom ci commerce, ay bateau ñu ngi dugg sa port, say bateau ñu ngi dugg ci portam, commercialement yéen a ngi jëflante, diplomatiquement lépp ngeen di jëflante, dara amul benn luy impacté li nga koy xaxaar, amul dara lu koy impacté ci économie wala ci diplomatie wala yenn. Mu ne kooku dafay continuer di def li muy def, te effectivement loolu mooy dëgg. Waaw, nee na nag maanaam mbirum corruption moo yàq ONU, parce que moom liggéey na ONU nag, liggéey na fa. Nee na moom demoon na sax ba CIA di ko oo pour jéem ko recruter, daan na am ay proposition yu bëri. Nee na mos nañ ko menacer sax, mooy comme ni ñu defoon temps yee ne sénégalais boobu rek, maam Mandiaye Niang ak ñooñu genre yooyu, moom ak beneen waa ji rek. Nee na noonu def nañ ko fi, xoqatal ko lu nekk, di ko teg ay menaces yu dul jeex. Moom nee na teg nañ ko bi muy liggéey balaa muy jógee ONU di fa kii, mais loolu yëpp teg nañ ko fa. Waaw, nee na nag ab lobby moo ne ci biir, maanaam ONU nekkaluñ fi àdduna bi, nekkaluñ fi kenn. Liñ fi nekkee mooy benn lobby moo fi nekk boo xam ne ni ak ay yenn entreprise yoo xam ne ni liñ bëgg muy dox ak luñ bëgg a doxal moom mooy dox. Waaw, mais duut ay doomu aadama moo tax ñu teg ko, parce que boo xoolee Cour pénale internationale bi nga xam ne dafay teg ay mandat d'arrêt international, benn def na mandat d'arrêt international Benyamin Netanyahu, Golen def ko fu mu tàmbalee sax George Bush, Colin Powell, nee na Barack Obama, Donald Trump, nee na même Joe Biden, lim ñu bëre bëre bëri ci àdduna bi ñoo xam ne ñu ngi wër fu leen neex ci àdduna bi te dara kenn laalul leen. Mu ne léegi lu tax kon ñun ñu buñ continuer daal buy dal rek, toujours buy dal dafay dal africain wala Asie, pays asiatique yi, parce que nee na bu yàggul dara président bu Philippines noonu lañ ko jàppee yóbbu ko Cour pénale internationale, te Benyamin Netanyahu mi nga xam dañ ko lancé mandat d'arrêt, Dem na fi Amérique, dem fi Hongrie, dem pays yu bëri ci Europe te dara laalul leen. Loolu moom li ma koy wax sax bëri na. Waaw, yooyu yëpp mu ngi dox te amut. Léegi nag li mën a am mooy gis na nag nee na benn majorité bu juddu bees boo xam ne ni peut-être xëy na dina mën a contredire nouvel ordre mondial, mooy lii di xew ci diggante ay Russie ay yooyu di juddu, nga xam ne ñoom dañoo jóg yeneen réew yu bari na impérialisme dafay jeex. Nee na loolu moom luñ ko gën a mën a yaatal mu baax. Waaw, luñ ko gën a mën a yaatal ba Amérique am gën di am jafe-jafe wala muy gën di am problème moom ak Israël, dafay baax ci àdduna bi, parce que du Amérique du Israël kenn moo nekk di dox ay nekk ci loo xam ne dafay jàmmal àdduna bi. Maanaam benn groupe bu ndaw Europe ak Amérique bëgg tey àdduna bi di leen coloniser d'une façon boo xam ne jamono daf ko weesu. Yaay doxal, yaay xoolu la arrangé, yaay teg ay sart, ku wàcc sart yi nga dal si kawam, te yow sart yooyu yow doo ko jëfe. Waaw, yooyu yëpp wax na ci. Israël dañoo faat benn officier wu benn homme de tenue bu, waaw, officier rek bu Qatar, moom la Israël rey. Nee nañu dañu doon jéem a rey ay membre Hamas foofu, reyaale leen. Waaw, Israël moom mooy baajo bi. Waaw, ñu far reyaale leen, reyaale nañ quatre membres Hamas nag. Donc li ñu wax mooy ñooñu lañ doon jéem a rey. Xam nga Émirats dafa bokk ci dëkk yi nga xam ne ñoo élément clé ci waxtaan yi nga xam ne kii nu mu koy nuñ koy tuddee te Hamas ak Israël dañ koy séq, comme ni Oman doon ko defee ci diggante Iran ak États-Unis d'Amérique. Donc xam nga Israël nag ñoom noonu la ñuy def, dañ lay oo ci waxtaan. Seen aay gi ñuy wax ni yëpp demeewuñu noonu. Waaw, boo ko seetloo ñaari scénario yi, boo xoolee même benn la: dajee waxtaan, dajeyaat waxtaan, dajeyaat waxtaan, jéem a xam fi nga nekk, bombardé la. Waaw, noonu la demee woon fële ca diggante Oman ak États-Unis ak kii biñ koy waxtaanee, nii la demee waat fii. Donc bi mu ko defee nag, kii naqarul na ko Hamas, parce que nee na lii ñu def nii tegul fenn, ndax ñu ngi waxtaan pour def ay cessez-le-feu, ñuy dàkk seeni nit di leen rey. Kon Israël ci lim nekk mooy saboter pour bañ jàmm am. Comme bëggul jàmm am nag ñoom, donc xam nañ ne Israël bëggul jàmm. Rey nañ ci nag quatre personnes lañ wax si ñoom, si seeni kilifa. Israël rey na ci quatre, reyaale ci benn, nuñ koy waxeeti waay, benn homme de tenue wu Qatar. Qatar it naqarlu na mbir mi nag, naqarlu gu jéggi dayo, ndax nee na Amérique kii kon Israël dugg na ci réewam di fa def opération. Waaw, bi mu ko defee nag, Trump dafa wax ne, mooy Karoline Leavitt, mooy porte parole bi, dafa ne Donald Trump avertiroon na Qatar na leen dina def opération bi. Qatar nag weddi na ko, nee na du dëgg. Donald Trump avertirul leen benn yoon, waxul leen ko, yëgalul leen ko. Waaw, maanaam Israël daal def na, xool na lu ko neex mu def, dugg ci seen réew, li nga xam ne droit international daf koy tere. Donc attaqué fa, rey fa seen doom daal la Ira la def. Waaw, waaye li ñu wax ne Trump dafa oote woon xamal leen ne opération bi bëgg na ko def ci ñooñu, nee na loolu du dëgg. Waaw, après nag bi gars yi insisté na Witkoff oote woon na wax ñu ne oote bi nga xam ne moo am benn officier Amérique bu nekk foofu ci seen makkaan yooyu, ginnaaw bi attaque bi di am, moment boobu la xamle ne, la soog a xamle ne ñoom dañuy def pour rey agent wu Hamas yooyu noonu, membre Hamas yooyu noonu. Israël nag moom mooy Amérique moo njëkk a yabaate, Israël teg ci, waaye naar yi maanaam pays arabe yi mooy ñooñu noonu la ko dagg ci Arabie Saoudite ba Qatar ba Irak. Balaa ngay leen ak am ñu ne fii di leen jéem a faral naan ay ñële ñooy yéeféer yeeg yu kenn xamul, mais ñoom dañ ñàkk fayda, ay nit yu ñàkk fayda. Li nga noflaay gu bëri mënoo ko bëgg ba pare di am jàmm.
Doomu aadama da ngay fexe li war sa diggante ak nit ñi, ñi mën a am ak yow jàmm di tegu ci yoon, nga am ak ñoom jàmm. Ñi nga mënul am jàmm, nga jël sa garde xam. Mais boo bëggee nag képp koo xam ne nii si àdduna mu ngi fi rek, da ngay jéem a am ak moom jàmm, yow yaay mujjee am problème mu jàmm yow. Waaw, ndax Israël amul cër, respecté wul benn doomu aadama, respecté wul kenn. Mboolem sart ONU yi daf koy xët, ay convention Genève day xët, ay statut de Rome day xët, lépp luñ ko mës a tegal da koy xët. So 47 ba léegi amul lenn lu koy ONU di tere na ko mu bàyyi ko, mu bàyyi ko. Occupation bi mu def ci 1967 foofu Palestine, dañ ko tere, muy continuer di ko def ba léegi. Attaque yi muy attaqué Palestine nii, droit inter article 51 bu ONU daf ko tere, mu ngi ko continuer di def ba tey. En même temps, article 6 bu ONU dafa ne boolem nit bu ñëw def loo xam ne ni sart yi ONU yi daf koy tere, ONU dafa war a dal sa kaw. Defuñu ko. Maanaam la muy def Gaza, maanaam ONU dafa waroon yebal armée ñu dugg biir Gaza, génne fa Israël song ko, defuñu ko. ONU waroon na ko teg ay sanctions yoo xam ne maanaam kenn du jëflanteeg moom si jënd ak si jaay, defuñu ko. Moo tax am na benn journaliste bu tudd, mu tuddati sax, Alfred Zayas, journaliste américain la, bu historien la en même temps, liggéey na sax même ONU. Mu koy wax, mu ne maanaam ONU ci ndaje bi mu war a def 9 septembre bii ni ñëw nii, si la maanaam crédibilité am ak autorité am di doxee ba faw wala si lay jeexee ba faw, parce que diggante 1945 ak léegi li fi Israël xëtt ci ay sart yëpp te dara fekk ko ci, donc di def lu ko neex, di rey, di dugg ci ay frontières yu jàmbur, di def comme c'est pas possible.
Bu ñu demee ci Caroline, moom nag porte parole la foofee ca Maison Blanche. Ab journal nag la yoroon bu njëkk, waaye diirub bi nga xamante ni nguur si toog na ci nguur gi mu di Trump, dafa daal di àndut si foofee, daal di jël journal bi nag féetale ko foofee nga xam ne moo di Maison Blanche, far nekk nag ki yore kàdduk Maison Blanche foofee, moom ak beneen jigéen nag la, du moom dong, waaye moom mii la muy wax ci mbir yooyu bari na. Moom nag layal na, parce que porte parole aussi noonu lay def, layal na waa Amérique, layal na Donald Trump. Waaw, mel na ne tamit ci biir kàddoom boo ko dégloo jéggulu am na ci biir ci niñ ko waxee ñoom, parce que c'est leur façon de parler, ñoom façon boobu la ñuy waxee, mais dara aggu ci seen xol, du dëgg. Parce que nee na bu ñu seetloo Amérique ni mu demee ak réewum, comme adresse, ni mu demee ak réewum Qatar, ak li mu am ci Qatar, ak Qatar li muy daj ci dossier Hamas bi diggante moom ak Israël ci kenn fayu ko ci dara, ak lim ciy ñàkk, ak Qatar li muy dox ci àdduna bi ci jubale ak a bennale, ak itam ni mu demee ak Amérique nga xam ni ci alliés yi ko gën a jege, rawatina ci ñi mu gën a confiance ci gox boobu la bokk. Bu Israël demee bay dal ci kawam, su fekkoon tàggu woon na Amérique du demee noonu. Waaye nee na Amérique mi ngi koy jéggalu, te itam nee na mbir mi du répété wu waat foofu ci suufam. Foofu c'est malheureux. Ah, wax dafa yomb. Ah, Ali Khamenei dey mu di Iran mi ngi bëgg a am ci ñoom dëgg. Nee na wan daal waxda al wixda at taawun wa tadaamun, ñett yi képp moo mën a sauver jullit ñi, sauver l'islam ci àdduna bi fi mu toll. Yépp nag ñu baasewu ko ci diine l'islam bi ñu bokk ak alquranul karim Bi ñu bokk. Vidéo bi amaana dinaa leen ko tegal, damaa xamul ba xam nag dinaa am jotuk man leen koo faram fàcceel, mais dinaa ko jéem a tënk. Waaye nii la ko waxee tey, yàgg na koo wax. Man dama xamul sunnit ñi nga xam ne ay sunnit, il dit toujours que ni ñoom ay sunnit lañu, mais xadiya bi sunnit yi ban position lañ ci taxawee, sama gars yi? Maanaam problème bii sunnit yi ban position lañ ci taxawee ñoom? Lan lañ ci def? Iran gi nga xam ni du noppi guddi ak bëccëg suba ngoon, ayatollah du noppi guddi bëccëg suba ngoon, fi mu toll mi ngi woo même sunnit yi, mi ngi leen di woo, di leen dajale, di wax ni waxdatul islam, waxda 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 waxda. Alors où sont les sunnites? Waaw, bu fekkee nee nga yow ab sunnit ni nga ca, da ngay guddal kaala, teg sa koppati bu ndaw, guddal sa sikkim, réel say moustache. Alors bu ñu waxee sunnit suwet, subhanallah, sunnit subhana, mais alors est-ce que loolu mooy régler adduna bi? Est-ce que loolu mooy régler adduna bi aussi? Nekk fii naan basan gi daa weex, daa ñuul, xibla bi jublu na nii, jubluwul nii, kurus gi daa gudd ak daa gàtt, li tax muy sujjóot, li tax muy nuyu kii nii. Fekk na problème a ngi ci suñu kanam boo xam ne mën naa jeexal l'islam. Yow dootoo fi nekk sax nag, yow naan da ngay piliquer ak di wax lu gudd ak lu gàtt ak lu xees ak lu ñuul. Am na noon boo xam ni bu la fekkee foofu dana la falaxaate, dammaate la, sànni la ca àll ba, yàgg sa lislaam. Waaw, yaa xayti, bu dee dañuy xeex kay am na ku ñu mën a xeexal, bu dee dañuy weddi am na ku ñu mën a weddi, bu dee dañuy jàmmaarloo am na koo xam ni mi ngi ci suñu kanam. Israël gii nga xam ni du tëdd mukk nelaw ba yandoor ca lislaam fayut. Amérique noonu ak i alliéem, li mu mën lépp mu di ko def fi nga xam ni ñu baree baree bari bu ñu tuddee lislaam foofa la ñu yaakaar ni fa la ne. Ñu ni ko fa ni ñukk, léeg-léeg sax far ñu ànd ak moom di contre suñuy morom yoo xam ni di moins ñi ngi naan allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, di jàng alquran, di julli ak a woor. Même bu fekkee ak wuute am na ci biir pas-pas yi, on s'en fout. Alors li ñu war a lijjanti kay du loolu, am na lu xaddiye bu ko gën a rëy. Léegi damay laaj.
Secrétaire général bu Hezbollah, Cheikh Naim Qassem, yal na ko Yàlla sàmm, moom nee na daal adduna bi yëpp wala boog julli ngi dañoo war a taxaw ngir dimbali waa Palestine gépp rek, Gaza ak ñoom ñëpp, dimbali leen ci fitna bu bon bi nga xam ne Israël ak Amérique moo ngi wéy di ko teg seen kaw chaque jour rek. Donte nag Israël ak Amérique ñoo ngi def lépp luñ mën ngir daal di leen sonal ak di leen rey, waaye nag ñoom teewut ay lii leen daal nit yoo xam ne dañoo dëgër lool taxaw ci seenu suuf ngir défendre seen suuf ak lépp loo xam ni mën na leen si fekk. Loolu nag am na firnde bu leer naññi, ndax yéen ñëpp gis ngeen songu bi nga xam ne def nañ ko fële ca Jérusalem, ñaari gaay yooyu def ko. Mais daal loolu dafay firndeel lii ma wax léegi daal ni ñoom ay nit lañ yu am jom. Démb nag ñun ñëpp gis nañ songu bi nga xam ni am na fële ca Qatar. Nee na nag song bi kenn mënut a wax ni Israël képp moo ko def, Israël moo ko def ànd si ak Amérique, ndax mboolem loo xam ne Israël def na ko, Amérique yëg na ko. Nee na mu ni nag damay laaj réewi arab yi ñëpp gis nañ projet mooy li ñuy wax grande Israël bi nga xam ne moom la Israël teg. Amul lenn si àdduna bi loo xam ne mën naa tere mu am, mooy que ñu xeex ak moom kese, loolu mooy tax lii am. Léegi nag ana lan mooy problème bi ba réew yi arab yi nanguwuñoo xeex ak Israël? Mu daal di sam foofu nag ab laaj daal ni nag su fekkee ni da ngeen di toog di xoole ba nit ñi nga xam ne ñooy bañ di résister daal di jeex, léegi nag su boobaa ana lan ngeen di def yéen? Nee na nag li njëkk si jàppale résistance bi, li njëkk si nga leen di jàppale daal mooy nga bañ di yëkkati benn kàddu bu ñaaw di ko jëmale ci seen kaw. Loolu daal mooy li njëkk si nga jàppale nit ñi nga xam ni ñooy xeex ngir contre Israël. Nee na nag li gën nag te mu ëpp ci solo nag mooy ngeen bàyyi di wax sax lépp loo xam ne dafa jëm si suñ arme yi daal. Loolu mooy li gën a am solo, ndax nag loolu amul kenn ko xam xaw ma sama xol jeex na quoi. Nee daal ma amul kenn ko xam ne sax wax si daal maanaam amul benn njariñ ngay wax si na nit ñi na Hezbollah dindi arme yi wala ay Hamas ak yooyu. Loolu njuumte la bu rëy rëy nay, ndax ñun ñëpp gis nañ projet bi nga xam ne moom la Israël di teg. Lii nag lii yëpp seen xaas yi moom moo koy wax. Mu ni moo ngi sant waa Yemen aussi tamit, di leen ndokkeel bu baax, di leen tamit di leen masaw daal ci coono yu méttee métti yi nga xam ne ñoom ñoo ngi koy dund. Dara nag tegu leen coono yi lu may rek jàppale Palestine ak taxaw seen wet, loolu képp moo leen teg lii. Mun ni nag Hezbollah yi Lubnaan yi day def nañ lu gën a am solo, lu gën a am solo def nañ ko ngir jàppale waa Lubnaan. Nee nag li ci ëpp solo Mooy kii nga xam ni dem na te dara deful te dara daal taxul mu dem, muy Cheikh Hassan Nasrallah ak Hashim Safieddine. Seenu faatu daal jàppale Liban képp moo tax ñu faat leen. Te nee na nag loolu liggéey la bu am solo boo xam ni kenn defagul bu ni mel. Xare nag maam daal guerre yi doxoon diggante Hezbollah ak Israël, nee na loolu moo tax Israël dellu ginnaaw, aussi tamit moo tax Israël amul jàmm fii ci réew mi. Nee na nag ñi nga xam ni ñooy gouverner Lubnaan nan xam bu baax a baax ni jàmm duñ ko fi am mukk fii ak dàq ñu Israël mu génn réew mi. Mu ni it aussi Amérique pare na pour jox Israël Liban gépp, pare na pour jël ko jox ko Israël. Nee na nag day Amérique ak Israël benn projet képp lañ am, mooy fexe ba dindi arme yu Hezbollah yi. Su ko defee nag Liban bokk ci grande Israël, bokk ci nag bokk bu yomb. Mu ni nag su loolu yëpp bu passé nañ xam bu baax ne Hezbollah yi du mus a jébbalu ci loxoy Israël.
Communiqué bi waa Sénégal dañ koo def, dañuy ñaawlu attaques yi nga xam ne si waa Israël def nañ ko jëme ko ca Qatar, muy bombardement yooyu ngeen gis foofu. Ñu ne dañ doon dàkk maanaam niti Hamas, maanaam waa Palestine la ñuy wër foofa ca Qatar ba tax ñu bombardé ko. Bombardement yooyu nag la Sénégal ni ñaawlu nañ te woo Israël mu respecté droit international bi, li sart yi tënk addina bi daal ñu respecté. Waaw, Qatar nag moom dégg ngeen seen premier ministre démb neen daal nee na ñoom daal daañu riposte. Seen riposte nag moom xam naa ne yaakaaru ñu dana mel ne bu Iran, maa boobu moytu riposte négociation lay doon rek ñaam jàmm, ndax seen immeuble yekk yooyu moom buñ ci xeexee Israël dana ci wàcce lu bari.
Gars yi, ziyaaraan naa leen. Waaw kay, Benyamin Netanyahu génn na ginnaaw bi mu defee attaque ci Qatar. Ay artu nag la ko àndaleel, ndax nee na mbooleem réew boo xam ne ni yaa ngi dalal ay terroriste ci sa territoire, bu yeeboo nga génnee ko léegi wala nga yóbbu ko ci yoon wala ñoom ñu génneel ko seen bopp. Nee na bàyyiwul benn benn réew, ndax mënul nangu ay terroriste di làqatu ci réewu jàmbur di def Israël lim koy def ba pare di làqatu, surtout ñi nga xam ne dañuy nekk à l'extérieur di financer Hamas muy dal ci kaw Israël. Loolu moom combat am la ak fu ñu mënti nekk ci àdduna bi, bu leen ña leen làq génnewul wala ñu àtte leen, ñoom dinañ dem defal ko seen bopp ak fu ñu nekk ci àdduna bi rek. Donc nee na gis na itam nag àdduna bi yëpp xam nañ ne 7 octobre lii nga xam ne moom la Hamas def moog li Ben Laden defoon ca 11 septembre bi nga xam ne suba lañ koy màggal, moom la defoon. Waaw, te itamit booba ba mu amee lu xew, Amérique dafa génn wër Ben Laden ba jot ko daal di ko rey. Ñoom itamit comme loolu moo xew seen dëkk, danañ génn topp waa Hamas ba rey leen. Nee na gis na nag àdduna bi yëpp di ñaawlu mbir mi. Nee na mbooleem ku jóg ñaawlu ko rek naafiq nga. Waaw, ndax mu nee na mënuloo daganal États-Unis di rëbbu Ben Laden ñu gis ko ba pare Israël di rëbb ay waa Hamas ñu koy ñaawlu. Nee na loolu na ak naafiq la, ndax bu fekkoon ne ba Ben Laden di dugg ci Afghanistan wala muy dugg Pakistan kii kon Amérique di wër Ben Laden, ñoom ñëpp ko doon tàccu. Tey jamono dema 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 dem ba Israël dem fekk ay terroristes yoo xam ne ñoom ñoo leen attaqué woon rey ko, kenn tàccuwut, ñëpp di wax. Mu ne loolu naafiq la, ndax ñaari benn ute wu ci. Waaw, ñaari amul benn bu ci ute, li xewoon fale moo xew fii rek. Ñoom it dañuy continuer di màggal 7 octobre comme ni États-Unis di continuer di màggal 11 septembre. États-Unis am na 11 septembre, ñoom it am nañ seen 11 septembre boo xam ne 7 octobre la tombeel. Waaw, loolu la wax. Premier ministre Qatar bi it wax na, ndax dalal nañu ko CNN, mu ne Hamas kii Israël yàq na waxtaan wi, maanaam rey na waxtaan wi, ndax waxtaan wi waroon am yëpp fi mu toll ni mënatut a am. Waaw, ndax lim def ku bëgg jàmm du ko def, te itam tooñ na. Tooñ gi mooy dugg ci territoire jàmbur di fa lancer ay roquettes.
Ñoom ndax ñoom liñ doon def du luñ doon nëbbu, nëbbuñu ko, ñëpp xam nañ ko, dafa leer si négociation lañ nekkoon, amul lenn loo xam ne ni mu ngi doon dox ci processus bi ñu koy nëbbu. Israël dugg seen dëkk def fa jëf ju mel noonu, moom ñaaw na. Gis naa ci beneen média nag bu wax ne ci biir interview bi, man nag gisuma ko ci but CNN bi, wax na ne ñoom ñi nga xam ne ñoo féetee, ñoo bokk raison bi, bu ñu waxtaanee fayu mën naa am. Waaw, fayu mën naa am, loolu la wax. Waaw, ay Israël daal moo ngi noonu, neen lim waa daal lim tëjee mooy moom mu ngi noonu, amul dara loo xam ne ni benn nit bu yeboo réew yëpp xam ko, benn nit buñ ne bokk na ci Hamas wala mu laalee ci li nga xam ne xewoon na 7 octobre, foo munti nekk ci àdduna, ña fa ne buñ la àttewut wala génnewuñ la fa, ñoom danañ ñëw defal ko seen bopp ak foo nekk rek. Waaw, xam nga Netanyahu moom dafa xamadi.
Iran bil Arabiya dafa publier benn xibaar di wax ni moom moo ngi ko jëlee ci journal bi ñuy wax Haaretz. Haaretz boobu nag moo ngi nekk daal journal bu Israël la, ñoom ñooy yor journal boobu. Ñoom daal nee na Turquie mooy réew mi nga xam ni moo si topp ginnaaw bi nga xamee ni songu nañ Qatar. Ñoom nag daal nee na Israël mën na ëbbuwaat beneen front bu bees pour daal songu Turquie, waaye nag loolu mën naa indi daal jeexital yu diis daal, mën naa indi ay musiba yu rëy ci song boobu nga xam ne Israël dina ko def Turquie. Ñoom nag dafa mel ni am na loo xam ni que moom la ñuy daal sóoraale si kële, si OTAN, mais tamit waxaale na si suuf daal song gi songoon Qatar, loolu xëy na moo tax comme daal dañ koo toxal. Léegi nag mu ni mën naa tax sax Netanyahu daal di songu Ankara, maanaam daal songu Turquie rek, benn bi la.
Waaw kay, waa Turning Point USA nee nañu 21 septembre bi ñu jëm bëgg nañu woote rassemblement bu rëy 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 jagleel ko Charlie Kirk mi nga xam ne dafa faatu. Charlie Kirk nag ay mbiram am naa ne boo moytuwul dana bëri ay loraange après ci li jëm ci wàllum étranger wala nit ku ñuul ci États-Unis wala hindu yi wala ñeneen ñi nga xam ne nekkuñu far right wing, ndax ci biir entre ñoom ñaari parti politique yi rek am na ay classante yu bari. Waaw, am na si ñoo xam ne sax si bërëb yi ñu doon liggéeyee dañ leen fa dàq parce que dañoo xaw a célébrer deewu Charlie Kirk, dañ leen dàq. Ci républicain it ñu ngi naqarlu ne nan la nit mun a rafetloo deewu nit ci politique. Xam naa ne nag ñoom liñ gëm mooy white power boobu ñuy wax, maanaam suprématie bu blanc. Ñoom maanaam jàpp nañ ne ku dul ñoom doo nit, parce que boo seetloo nag am na ay nit yu bari yuy dee yoo xam ne ci àdduna, pourtant ñoom dañuy génn di jubilé. Waaw, ba ci George Floyd ba mu dee, moom mii ñu rey nii tey daf ko célébrer bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, moom Charlie Kirk. Léegi nag dafa am lu tax ma wax loolu, mooy ne boo moytuwul dana am ay loraange ci nit ñi. Kash Patel bi nga xam ne moom moo jiite, Patel bi nga xam moo jiite FBI, démb bi muy def déclaration boobu noonu, dafa waxaale ak PTM, wane ne sama frère la, yemut ci, maanaam daf na ko xam naa dinañ daje ji Valhalla. Valhalla moom lañ wax ne ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Hitler doon xeex affaire xeet yi, suñu deewee foofu la leen malaaka bi di fekk seen ruu yóbbu leen ajana. Kon moom dëggal na boppam ne ci ñu raciste la bokk, ci ñi xeex Étranger ak nit ñu ñuul ñi lañ bokk. Maanaam démb discours am bi ñu bëri dañ ko ñaawlu ci wax jooju. Léegi nag mu am ay groupe yu bëri yoo xam ne ni ay groupe bu kii lañ, nuñ koy waxeeti, ay groupe bu nationaliste lañ, ñu célébré ko. Mu am ci yu dansé nag, benn bi bokk na ci. Aleykum salaam, salaam. Muy Atom Wefen. Atom Wefen benn groupe suprématie la boo xam ne ñu ngi ko sos ci ay année 2014, 2015 yooyu noonu. Dañoo jubilé ci loolu, kontaan ci trop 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 ci li waa ji wax ak yeneen groupe yi nga xam ne yëpp maanaam ci wàllu woowu lañ bokk. Loolu nag bu fekkee ne ñoom daf leen leer ne ñoom dañu ne ay nit la yuy attaqué ay xeet, soit ay étranger wala ay nit yu ñuul wala ñu bokkul ak ñoom xeet bi nga xam ne mooy seen xeet, ñu xam ne directeur FBI ci ñoom la bokk, loolu du jur jàmm. Waaw, loolu du jur jàmm. Donc moo tax ma ne ragal naa fan yi ñuy jëm États-Unis nag violence yooyu mosu fa jóg, mais ragal naa mu métti trop ci ñi nga xam ne ñooy antiraciste yi, nga xam ne ay blanc lañ comme ñoom, waaye ñoom ànduñ ci racisme, ak ñi nga xam ne ay indo lañ, ak ñeneen ñi nga xam ne fa lañ dëkk di ay nit yu ñuul. Ragal naa mu métti ci ñoom lool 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 lool, ndax groupe boobu ñuy wax Atom Wefen dafa danger, te am nañu base fépp ci àdduna. Ñoom seen bos dafa uuteeg ñi nga xam ne biir Amérique la, maanaam dafa am ñu dëkk Angleterre, États-Unis lañ ko sosee nag. Moo bi nag moo allemand la, mooy Atom Waffen, mu ngi tekki bombe atomique ci làkku Allemagne. Mais comme États-Unis lañ ko sosee, ñoom en général anglais yi bu ñuy liir, yu américains yi bu ñuy liir benn mot boo xam dafa am tee, ñaari tee la sax, ay voyelle sequ ko. Xam nga tee consonne la, mais bu ko ñaari mot voyelle seqee, duñ wax lu ci ëpp, duñ wax tee bi, mais dee bi la ñuy wax. Moo tax ñu Atom Wefen, moo tax ñuy wax loolu quoi. Léegi kii boobu noonu, nuñ koy waxeeti, gu clan boobu am na Australie. Australien bi sax tey gis naa ñu koy jàpp ci affaire discours, affaire violent yooyu. Daanaka semaine bu jot ñu jàpp ko. Su mu ngi tudd Thomas Sowell, moo gën a radical sax ñi nekk Amérique. Moom it ci 31 ans la toll. Gis naa tey mu ñëw di menacer ay police australienne ne benn waayam lañ jàpp, moom dañ ko àtte ci 2025 bi daan ko, mais yaakaar naa penam bi tëdd na ko ba pare. Chaque année nag dinañ ko tëj lu man ñetti yoon ci affaire violence, soit di xeex ak ay nit wala mu oote mbooloo di attaquer ay nit. Gis naa tey ñu téyewaat ko parce que dañoo jàpp benn kii, mu ñëw di menacer policiers yi, loolu lañ ko téye tey. Am na Grande-Bretagne, am na Allemagne, am na Lettonie, am na Autriche, am na beneen pays de boo xam ne ni jàppatuma ko de. Ñoom ñoo bokk groupe boobu, ñoo bokk groupe boobu dafa international, bokkul ak yi nga xam ne dafay yem biir États-Unis kese kese kese. Ok, kii baa ngi noonu, ñooñu ñooy Atom Waffen. Ay nit ñu dangereux lañ nag, dañu déclarer seen bopp comme ay nationaliste, mais ñoom luñ uteeg nationaliste yeneen yi nga xam ne biir Amérique lañ nekk kese di attaquer étranger yooyu, ñoom dañoo internationaliser seen bopp. Seen sëriñ nag mooy Hitler, ñoom ñëpp nag seen sëriñ mooy Hitler sax. Waaw, ñoom ñëpp Hitler mooy seen sëriñ. Mais ñii seen bos, boo xoolee arme ak lépp dafay am sax ci yeneen dëkk yi ay généraux, ay officiers yoo xam ne ñoom ci ñoom la ñuy bokk, di leen entraîner, di leen defal lépp. Bu ngeen seetloo ci ngoon dugal naa fi benn vidéo Elon Musk, ci loolu laa bëggoon wax sax, mais xaw ma lu ma tënk ba waxuma ci. Am na benn saaru nuyoo bu mu def, nuyoo boobu seen nuyoo la, moom laa bëggoon wax sax far xaw ma lu ma tënk ba léegi waxuma ci.
Léegi nag Elon Musk moom mooy l'homme le plus riche au monde. Nit ku mel noonu, bu fekkee dañ ko bëgg a boole mu bokk ci dof yooyu nga xam ne dañoo gëm ne ku weex moo gën ci àdduna, donc ku weex moo war a féetee ñëpp kaw, ku weex ku ñuul jaamam la war a nekk. Seen dëkk yi tamit, képp ku dul ñoom waruloo fa nekk, waruloo fa am dara, waruloo fa dund. Donc dafay nekk danger pour àdduna bi. Waaw, parce que ñu ne la àdduna bi yëpp yaa fi ëpp koppar, nga bokk ci ñooñu, loolu tiitaange la war a jur ci nit ñi. Xam naa nit ñi ne yu bëree bëree bëri duñ ciy bàyyi xel, mais buñ demee ba États-Unis, képp koo xam ne dañ na la yow da nga takk ndomba tànk bu kawe ci jamono jii nga xam ne Trump moo fi nekk, yow ci ñooñu nga bokk, maanaam ci waa fa raay di nga bokk. Yaa problème. Waaw, boobaa rek nit ñi mun nañu tiit. Waaw, mun nañu tiit parce que mun nañ xalaat lu nekk ba mu des directeur u FBI di ñëw di wane ak fësalam ci Charlie Kirk, wane na ay frère lañ ba pare, wan ko ne ko yow dinañ daje ji bërëb sàngam, maanaam dinañ daje ji Valhalla. Waaw, loolu beneen xeetu ngëm la. Waaw, bu demee ba wax loolu rek, ça veut dire que yéen ñeneen ñi nga xam ne ay left wing la, te boobu ba léegi ñoom lañ koy jiiñ, ne nañ waa gauche bi ñoom ñoo rey Charlie Kirk. Du dëgg nag, parce que booy boobu ci ñoom la bokk. Taylor moom ci moom ñoom la bokk. Mun Taylor xaw ma Taylor, ñun tam am nañ Taylor de. Ah, ci ñoom la bokk. Donc ah, mbir yi daal mu ngi noonu.
Jërë ngeen jëf. Kooku mooy Nuni. Kii nag ci responsable Hamas yi la bokk, ñi gën a rëy sax. Moom mii bokk na ci ñi nga xam ni Israël bëggoon na leen a rayaale foofee ca Qatar, ndax nekkoon na fa. Moom nag am na ay kàddu yoo xam ne yëkkati na ko, daal di koy dénk waa Al Jazeera ci ay kàllaamaam yu mu wax ca wàllu googee. Bokk na ca nag la ñuy tënk rek ca la mu wax, moo di pexem Israël ci wàll googu, moo di dérouler li nga xam ne moo di agenda Amérique ci wàll googu. Amérique nag, ki nga xam ne moo di Israël moom lay jàppale quel que soit, waaye kii di Benyamin Netanyahu li mu bëgg mooy li nga xam ni moo di affaire, moo di waxtaan wi am, moo di safxatu tabaadul bi ci boppam lay bañ mu am, moom lay bañ mu àgg ci cëppaandaw ja bokk mu réussir ca li mu bëgg amu ko foofee ca Gaza, parce que moom dafa teg ñaar, maanaam neutraliser waa Gaza yépp, Hamas yàq dëkk ba, yàq lépp, ni leen voilà le résultat, la ma leen waxoon def naa ko, kon sama xeex bi jar na ko. Bu ko defee mu mën a woyefal pen yi nga xamante ne ni moom moo koy xaar ca Israël. Bu loolu amul, day échec totalement, parce que song na xeex bi, dem na ci biir xeex bi, arrêté na la mu bëggoon amu ko, waa Hamas ñi ngi fi continuer. Loolu baaxul sur le plan politique am, mën na yàq carrière politique am, mën na yàq itam, mën na ko indile tamit jafe-jafe ci justice. Beneen bi ci tege mooy quel que soit, même bu fekkee mandat d'arrêt international day dal ci sama kaw, mais waa Hamas ñi ma ko séqal buñ ko fekkee ñoom ñu exécuter leen. Loolee nag Amérique daf ko ci dooleel, parce que ñaar yooyu faaw benn am ci. Loolu tax na Amérique fi mu ne nii bokk na ci bi muy dooleel nag moom Amérique mooy mu gaaw ci li muy def, neutraliser ñi nga xam ne ñoo di waa Hamas pour que moom mu mën koo défendre fële ci kaw. Léegi li ci des moom mu mën koo défendre boppam foofee ci biir Israël pour continuer carrière politique am. Nii la mbir mi demee. Ñoom il joue, maanaam ñoom benn, ñoom ñaar ñëpp amu ci kenn koo xam ni jàpp nga ni waa Palestine ay doomu aadama lañu. Jàppuñu ko. Ñoom dañoo jàpp ni fi mu ne pour rey benn nitu Hamas, reyal junniy palestinien pour rey benn Hamas. Loolu lañ jàpp. Il s'en fout, maanaam seen yoon nekkul ci nombre personnes yañ fay rey, tabax ya ñi daaneel, tabax ya ñi daaneel, tabax yooyu ñuy détruire ba détruire ci plus de 70 jàpp 80, lu mat 15 xaw ma 16 tours yoo xamante ni daaneel nañu ko. Ñoom ñoo la gën a xam ni Hamas nekkul foofu, Hamas nekkul foofu.
Hamas nekkul ci ay tabax, ay kii ak yooyu ñu di ko rey foofu. Hamas la gën a xam Israël ni muy xalaat. Yow man ngaa déclarer ni tour yi nekk biir Palestine, yi nekk ville Gaza yëpp, dinaa leen exploser. Nga wax ko devant tout le monde, ñëpp dégg ko ba pare. Hamas dem di yéeg ca kaw bâtiment yooyu di la fa xaar. Xanaa loolu mooy yëfi dof. Xanaa loolu ay dof lañ koy waxal. Ñoom ñoo la gën a xam ni bâtiment yooyu ñu détruire, Hamas monté wu fa caméra, yéegu fa. Hamas ca terrain ba, ca àll ba la doon xeexeek ñoom. Yéen gis ngeen Hamas fi muy defee kamikaze yi muy kii yi muy def, ndëgg sërëx yi muy teg ak jàmmarloo bi muy def. Xam ngeen, gis ngeen fi mu koy defee. Foofu terrain vide la, ay montagne képp fi nekk. Ca montagne yooyu ñoom Israël ñoo ko fa def. Ñoom bu ñu bëggee camper fenn, seen caterpillar yi moom la ñuy woo, ñu jal ay suuf, dañuy tibb suuf, gas, jal ay pax ak yu mel noonu di ci làqatu. Foofu la ñuy làqatu pour di dóor ak di làqatu, pour que bu dee suuf su bari su nooy, buñ leen sànnee roquette yooyu xawoon yi, bu dalee day dugg ci suuf si, du exploser. Loolu lañ ciy jublu. Donc dañoo yaakaar nit ñi dañoo dof. Ñoom dañuy yàq Palestine pour yàq xaraab la ñuy def. Dañoo bëgg a détruire, yàq complètement barab ba ba kenn mënatu fa nekk. Comme ça ñoom bu ñu bëggee ñu génn réew ma, dinañ mën a génn réew ma, parce que dinañ xam buñ desee réew ma mënuñu faa nekk. Loolu la ñu bëgg. Waaw, jafe-jafe yi mu leen di teg yépp, xiif ak maral ak yépp, loolu képp la bëgg. Li mu bëgg mooy pour que ñoom ñu quitter dem fu ñu xam ñu jëm fa, wala boog ñu demande nañ ñu wutal fu ñu dem. Bu ko defee ñu dem ca. Loolu Palestine du ko wax jamais de la vie. Ba léegi fi mu ne nii ban ba bomb yaa ngay mel ni tulli ak màlle ca biir ville Gaza, ca plus de daanaka lu jege 1 million de personnes ña nga fa. Du ñu bouger fenn, ñi ngi foofu. Waaw, dañuy dóor fii, ñu daw làqatu fee, ñu dóor fee, ñu daw làqatu fee, noonu donc ku dee ñu yenu yóbbu, ku gaañu ñu yenu yóbbu hôpital. Noonu lañ koy doxalee. Dañ leen di xala jeexal rek, parce que am na ci ñoo xam ne aussi xamuñu fuñ jëm, xamuñu fuñ jëm. Génnal dem, génnal dem, mais alors boo dee dem, looy yóbbu? Boo demee fa nga la fay fekk, looy lekk, looy naan? Hôpital baa ngi nii tout près, du moins sax mën nañoo fajub góom. Nga de ko fi bàyyi di dem ci ndànd foy foy goo xamante ne nii sëñ bi nit ñi ñoo ko tay de.
Di siyaar ñëpp rek, di ñaan Yàlla defal ñu mucc ak jëriñ àddina ak alaaxira, barke Sëriñ Saliou. Waa si Matar arab yi de moom xanaa daanaka wax fi loo xam ne waxoo ko woon moom day xaw a jafe lool. Lii moom du gan, xanaa waru leen bett tamit. Israël kay xanaa lu mu nar a def ci ñoom rek, arab yi wax na leen ko. Kañ la koy def kay la waxagut, waaye Israël moom lim programme ak lim nar lépp wax na ko. Bett gi nag moom bu leen jekkoo bett leen def leen ko nag moom loolu wax. Waaye nag lii mu wax nii moom mooy li mu def nii, mooy li mu wax, li mu waxoon mooy grand Israël, te wane na fan lay jaar. Kon loolu leer na, ñoom boobu la ñu waroon jël seen matukaay. Amaana lii force ñu xumbal ba xumb, waaye am naa ci njàqare ndax li ko war ñoom dafa am lu yomb lool, war a yomb lool, mooy li leen jafe mooy bennoo def ay sommet nag, jël ay décision ak ay condamné nag moom ñoom loolu du gant ñoom. Waaw, ndax li ko war a mooy arab yi ñoom da seen xel mi da nguur da ni nguur di doxee ci ñoom dañoo dof. Waaw, dañoo dof lool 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 lool, ñàkk a nekk benn. Xam nga état golfe yi nekk benn ni ko Union européenne amee, mën nañu ko nekk ñoom ñu defoon nekk ndoo benn, waaye ñoom wor. Xam nga dafa am lu nekk loo xam ni mooy seen problème, mooy wor. Lu ñuy wax ni seen biir tamit xam ne seen xol yi andul. Ku ne yaa ngi bëgg sa morom nguuram daanu. Xam nga loolu mooy problème bi. Fay fekkoon ku ci ne xam nga sa morom ko ne nguuram dëgër mooy tax sa nguur dëgër, dana tax ñu jàppalante. Waaye ñoom ku ci ne rek yaa ngi bëgg sa morom nguuram daanu, yow nga des fa. Lii mooy waral ñoom ñëppay daanu. Waaye Israël li mu def nii fenn la du mujj. Boycotté gi ñuy wax nii di ko bëgg a def, dañuy wax rek ñi muñ ko sax, ndax man keroog bi affaire amee maa ngi xool ba xam lan la ñuy def. Automatiquement rek ñii xool lan la Amérique di wax ak lan lay réaction. Loolu mooy lan, ñoom xam nañ ne lii am nii kay Amérique la. Israël moom bu ñu koy wax camp militaire la, Israël doxut, amut, existé wut. Amérique am foofu base militaire mu budul Israël rek. Léegi nag bu fekkee nag Abdourahmane benn Al Thani muy premier ministre bu Qatar nee na bii fi amee Donald Trump nee na ko li du amaat, du répété wu. Te nee na wax na ko wax ju diis gan yoo xam ne daa naqar na ko. Loolu mooy lan? Loolu caaxaan yooyu mooy lan? Ah, lii yàlla man comme ñëpp ñoo wax ne alhamdulilah daal, yàlla def muy alhamdulilah mooy ba ñoom ñu jël décision.
Waaye day bu ñu ko jëlee man damay bett ban jël décision boo xam dañuy boycotté Israël, dàq ambassadeur Israël yi. Xam nga Moussa Bourkhawsi moom mu xam nga moo jiite al-Mubadara al-Wataniya li Palestine, moom ab palestinien la, moom day def commentaire am rek. Waaye nag jëmmi dirigeant yi ci kaw ñoom foofu la problème bi nekk, ndax ñoom ñooñu la ñuy wax ñoom seen xol yi daa andut. Waaw, te si moom jëmmi wax waxuloo mu satta, loolu mooy seen problème. Ku ci ne rek bu sañoon borom moom day daanu. Waaw, Égypte, Imarat, Qatar, Ordon, ku ci ne rek bu sañoon moroomam nguuram day daanu, te ku ci ne moom li mu bëgg mooy waxdaani yaag ak wéet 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 lañ bëgg. Ku ci ne bu sañoon nguuram daanu, ndax ku ci ne ñoom gis nañ ay yoon yoon koo xam ne nii lii fi gan daal. Saddam Hussein bi muy daanu fi ñu nekkoon ñoom, Abdallah Sani bi muy daan fi ñu nekkoon, ah Bachar Assad bi muy daan fi ñu nekkoon. Ah, pourquoi ñu ne laa nañ Qatar rek ñu jóg ne waa dañuy nekk benn? Dañuy wax rek. Lii du fi gan di lii répété woon na. Israël xam na li ñuy def mooy Israël moo tax laqtuwul. Israël kay kañ lay laqtu mooy bu la jekkoo moom dala koy def. Li mu la nar a def na dana la ko wax, waaye nag timing bi dëgg-dëgg, al waxtu al muhaddad du la ko wax, kañ lay doon ma du la ko wax, waaye bu la ko jekkoo def la ko. Kon loolu bettu leen. Ah, Israël nee na moom fu xam nga amul xattu ahmar ci réew golfe bi. Ah, te ñoom leer na ne nañ du yàgg bu yàgg ba Qatar jëli ngànnaay naan day song Israël. Ah, Israël song gim song Amérique noonu moo gim song Iran moo Amérique ko ànd. Xam nga ñi daal ñoo war bàyyi naxante. Ah, alhamdulilah, man na dama ñaan Yàlla doon damay ko def sama commentaire, ma ñaan Yàlla lii ñuy xalaat ak wax nii mu nekk dëgg, waaye ngir man ma am mbetteel, ma mbetteel gi mooy arab yi nekk benn jël édition. Loolu man su amee day nekk man mbetteel gi wala soxla man, waaye mbetteel lu ñu wax defuñ ko moom, loolu dama bett moom. Waaw, ñoom ah jaam ñoom kay wallaahi gis na li ñuy wax ni bu ñu def boycotté, waaye premier ministre Qatar bi def na fa Amérique la baaxoon. Initiative bi mu mën a njëkk jël wala décision yi mën a njëkk jël mooy wane ne kat Amérique moom daggal na jokkoo moom ba fii mu lijjanti lii du fa dem, du woo Donald Trump woo ko naan lii xaasa amrun la ñuy takararaak di wax loo xam lu dëgg. Donald Trump ay wax kan moo ko jàpp? Ah, Alxuraan wax na lan mooy yahud. Yahud moom Alxuraan wax nañu lan la. Aay boobu wax nañ ko ay yoon yoon yoon, ñu xam ne kat yahud Alxuraan wax nañ ñoo ñan te ñun ñu xam ko. Ah, li ngeen loolu nasun xuraan yi du changé. Ah, ina Alxuraan day inna sara dawaa bi wax naa ko fi ay yoon yoon, inna sara dawaa bi laa wax li yées ci luy dox ci kaw suuf indallaahi allazina kafaru, foofu laa yem noonu. Ñooñu nag allazina haata ñoom boo dee xool ay wi ñuy def yëpp yi gën a bon ci at mi ñu def ren nii, boo ko dee commentaire mooy at mi ay wi ñu gën a def mooy ci wàllu naqdul misaax la wala naqdul xaad. Boo dee xool Hasan Nasrallah bi ñu demee négocier fa lañ ko def lañ ko defee. Bu dee Iran fi ñu négocier lañ leen waree, fi ñu def fi ñu biir réew ma dajaloo di waxtaan di xool nañ tegee ay waxtaan ka ba jàmmam fa lañ leen waree. Ah, bu dee Qatar gi kasaalika koo gis ñu war ko rek fi ngeen defee ay kuréel di dajaloo di waxtaan di xool nu ngeen di yëkkatee xàccee durandoo fan la Israël ni ba ngeen dajaloo mu ko war leen. Waaw, kon léegi loolu moom mooy loolu allazina haatu summa yanquduuna fi kulli marra, loolu Alxuraan moo ko wax. Léegi nag loolu nan la mën a changé loolu ak nan la ñuy jàppee dafa war a changé? Waaw, moo tax way maa taxaw mi xam xiyaana nag fan bis in xala sawayin, te ñun ñoom xam nañ loolu, xam nañ ay warkat lañ. Kon nag fan bis xala sawayin inna Allaaha laa yuhibbul xaa'iniin, loolu Alxuraan moo ko wax. Lii mooy wax du sama wax bopp. Way maa taxaw mi xam xiyaana fan bis in xala sawayin, loolu moom mooy leer. Israël moom nit ñi mel nii moom ñoom noonu lañ mel. Ñoom daal li ñu leen def moom dañ la koy wax. Waaw, lii ñu menacé Turquie ak Égypte ku mën a doon lañ lay wax, li ñuy wax kañ lañ la koy def nag duñ la ko wax, dañ lay bett. Ñoom moom dañuy bettaate, loolu mooy seen yëf. Ah, ñaata yi bettaate, ñaata yoon sallallahu alayhi wasallam bi mu nekkee Madina, ñaata yoon lañ koy bëgg a bett, bëgg ko def ay kii, bëgg daal am miir ci kawam, lu ñu bëgg ko def ko bett bett ko. Loolu seen deret la, ci seen deret nekk bett la. Bi sàngam laay song duñ la ko mukk, moom kay dañuy bàyyi ba nga nekk dara ñu ko bett la. Waaw, bett la ñuy def. Lii moom mooy pexem yahut, loolu du changé. Mi mel ne ñoom arab yi daa am lu bees tàq ci seen kaw nii, dañuy wax rek, dañuy sóob rek. Yàlla seen xalaat yi ne Yàlla nekk dëgg. Maa ngi jégalu ci audio gudd boobu.
Jërë ngeen jëf. Bu ñu daal di woy kon ci xibaar bi, doore ko nag foofee nga xam ne moom moo di Amérique ak Chine nag daal di nañuy daje ngir waxtaane lu jëm ci wàllum njaay ak jënd mi ak itam lu jëm ci wàllum TikTok. Xam ngeen ne fan yii yëpp ñu ngi doon wax ci wàllum TikTok bi. Amérique nag daal di woon nay proposé pour jënd ko, ba Donald Trump nee na woon dina ci waxtaane ak ki nga xam ne moom moo di président bu Chine ci boppam. Chine nag kon li nga xam ne moo jëm ci wàllum njaay ak jënd daal ak itam lañ ca waxtaane moom ak Amérique, am na ci loo xamante ni arrangé woon na ko quelque part. Waaye nag gis nañu ni Am na daal ay jafe-jafe yoo xamante ne ni feeñaat na ci digganteem ak ki nga xam ne moom moo di Amérique. Tax na fi mu ne nii dafa mel ne nag dañoo bëgg a renégocier waat li nga xamante ne moo jëm ci wàllum njaay moomee ak jënd bi, daal di cay dolli nag li nga xam ne moo di problème mu TikTok ci boppam, ca kii nga xam ne moo di Amérique bëgg koo jënd ngir Amérique ci boppam. Naka noonu bu ñu daal di wéyal ci xibaar yi, dem foofee ca Liban nag, tey jii kii di Israël am na bombardement boo xamante ne daal dina ko fay amal, mu di missile boo xam daf ko lancé ci benn oto boo xamante ne dafa am nit ñu ca nekkoon. Nit ña ca nekkoon nag am na ci ñoo xam ne faatu nañu ak itam ñu ci jëlee ay gaañu gaañu. Bu ñu daal di wéy itam ci xibaar bi, dem ba foofee ca réewum Israël. Moom nag tey jii kon daal dina ñuy fésal kii nga xamante ne moom moo di président bu Syrie sax, moom mooy wéy di ko kalaame fu mu toll rek, ndax dugg gu muy wéy di ko dugg ci réew moomee. Moo ne démb rek daal dina ñuy waxtaan ñoom lu jëm ci wàllum sécurité seen diggante ñoom ñaar, waaye terewul nag kii di Israël mu ngay wéy di pénétrer ci ay kër ci dëkk yu nekk foofee ca biir Syrie. Te itam nag am na ay dëkk yoo xamante ni ma nga fay dugg di amal li nga xam ne moo di ay taftisaat, moo di amal daal li nga xamante ne ni moom moo di ay laaj yu muy laaj ay nit, di inspecté daal, mel ni dafa am lu muy wër foofee. Loolu nag kii di Syrie mettitlu na ko lool, daal dina koy kalaame nag ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa Nations Unies. Waaye nag dafa mel ni ñi nga xamante ni ñoo di yore wàllum sécurité ba daal foofee ba léegi waxaguñu ca mbir yooyee dara. Ndaje moomee xew ca Qatar nag, kii nga xam ne moom moo di Donald Trump am na bët boo xamante ne ni moom la koy xool. Ndaje moomee nag jàpp nañu ni kon dànkaafu daal dina cay am, ginnaaw bi nga xamante ni États-Unis d'Amérique nag daal di war nay woo Qatar ngir dajeeg moom avant daje bi di am. Ñëw gi nga xam ne Witkoff daal dina koy ñëw foofee ca Israël tamit, lam ci jublu moo di dalal xelam ci daje bi nga xam ni moom la arab yi di dajal. Lam fa yëkkati ci kàddu nag mooy lu man di xew itam, tey jii la Amérique gën a jàppale Israël, tey la koy gën a jàppale ak lu man di xew itam ci gox bi. Noonee la ko Witkoff daal di leerale. Naka noonu bàyyi xel goo xamante ne nii Israël, Amérique mi ngi koy bàyyi xel Israël ba daanaka sax jënde na ko wala boog mu gënal ko mbooleem koo xam ne allié la ku nekk foofee. Ba tax na ñi nga xam ne ñoo di allié Israël, ku mel ni Qatar, Arabie Saoudite rek yooyu, bay boo ñu jàpp ni ñoom ci seeni bopp seeni mbir wóoratul. Jërë ngeen jëf. Topp jëwriñu ministre ba nekk foofee nga xam ne moom moo di Espagne, moom nag ginnaaw xew-xew bi nga xam ne moo xew foofee ca Espagne, maanaam yàqal gi ñu yàqal ñi nga xam ne ñoom ñoo doon def course welo boobee nga xam ne dañ doon wër Espagne ca Israël bokk ca, tax ñu daal di koy gàllankoor. Moom nag daal di nay gërëm loola lool. Nee na nag kii di Israël, lépp loo xamante ni jëm na ci wàllum culture wala wàllum sport, waruñoo nangu mu daal di koy bokk ci biir réew mi. Noonee la ko daal di yëkkatee ci ay kàddoom, moom mi nga xam ne nag ñi ngi koy wax Yolanda Diaz, Lona Loyan Yolanda Diaz, noonee lañ koy waxee. Kon nee na Israël daal warut a bokk ci lenn loo xamante ni ci culture la jëm wala boog mu jëm ci sport, feek mi ngi continuer di def li nga xamante ne ni moom moo di ibada jamaaiya, ci moo di génocide, rey gi muy rey daal ñooñu nga xam ne ñoo di wax Palestine. Naka noonu bu ñu daddee woy ci xibaar yi, wax naa leen ko léegi sànq nag ci sama biir wax, moo di ni ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Israël daal, mu di armée bu Israël, ñoom nag foofee nga xam ni moom moo di réewum Palestine ci boppam, daal di nañ fay daj loo xamante ni mbiruma daju ko ci biir taal ba. La ko waral nag moo di ni bari na ci ñoom ñoo xamante ni dañaa faatu, ak itam ñoo xamante ni dañoo am ay blessure, ak itam ñoo xamante ni daanaka sax dañ fa jóge mel ni seenum xel ci boppam dafa daal di wëlbatiku. Loolee lépp daal dinay am foofee. Ginnaaw bi ma leen rappelé nag lu toll ni nee naa leen lu ëpp 20,000 kon ci ay soldats yoo xamante ne ni ñi ngi foofee ca barab bi nga xam ni fa la ñuy réanimer ak itam di réorganiser waat ñi nga xam ni moom moo di seenu dund, ca mooy delloosi waat leen complètement. Naka noonu tamit bari na fa ñoo xamante ni nii dañoo amee ay gaañu gaañu di faju ca barab yooyee. Loolu nag kon mi ngi daal di tàmbali li commencé ci 7 octobre 2023 bi ba fii ñu koy waxe daal. Kon ñi ci ëpp nag daanaka boo dee xool ay xale yu góor lañu yoo xam ne ci 30 at la ñuy toll. Bu ñu daal dee nangoo kon nag ci journal bi ñu wax Yediot Ahronot daal di nay leeral mbir moomee. Kon moom itam daal di nay wax ni bari na ci ñoo xamante ni sax dañoo am li nga xam ni moom moo di feebaru xel ci boppam.
Naka noonu kon lu toll kon boo dee xool, maanaam daal dinañuy séntu ni kon fii kon ak 2008 lu toll kon ci 100 000 soldats, mu di 100 000 soldats yoo xamante ne nii dinañu gaañu, ak itam lu maanaam lu toll ci 100 000 soldat daal yoo xamante ni li ëpp ci ñoom dinañu am problème mu bopp. 100 000 yoo xamante ne nii lu ëpp ci ñoom, maanaam xaaj bi boo ko paasee, lu ëpp xaaj bi dinañu am problème mu bopp fii ak 2028. Noonu la ko daal di leerale kon. Foofee nag kon lu toll ci 100 000 nit ñoom ñoo fa daal di manifester ngir naqarlu nag présence, mu di teewaayub ki nga xam ni moo di Israël ci li ñuy wax Volta. Volta nag benn course la boo xamante ni course vélo la, dañ koy faral di amal foofee ca Espagne. Dañuy wër Espagne, moom la ñuy wër ak vélo. Loolee nag kon manifestant yi dañoo génn, bokk ga ci Israël bokk daal moo leen metti trop, tax na nag ñu daal di baare mbedd ya, dakkal mbir ma complètement. Ginnaaw ba nga xam ne nag jàmmaarloo nañu ak police, waaye nag mënuñu ci ñoom dara, tax na ñu daal di leen di bàyyi nag ñoom itam ñu daal di dakkal la nga xam ne moo di Volta boobee ci boppam. Ñoom nag ñu ngay wéy di continuer seen manifestation yooyee ci biir mbeddi Madrid ya ci boppam. Kii nga xam ne moo di topp jëwrin ja nag, moom mu di jëwrinu ministre ya ka ca topp, mu di ndaw soosu, daal dina yëkkati moom ay kàddoom. La mu wax nag moo di ni lépp lu aju ci wàllum fo wala wàllum culture, waruñoo may kii di Israël fii ci biir réew mi mu di ci bokk, fekk mi ngi continuer di amal ñaawteef ci rey gu metti gamay rey doomu palestinien yi foofee ca biir Gaza ak ville de Gaza. Jërë ngeen jëf. Bu ñu daal di woy kon ci xibaar yi, Iran la ñuy daal di dem. Kii di Ali Khamenei nag moom daal di nañuy fekk kon ci paasam, mu di paas webam, mu daal di cay affiché li nga xamante ne moom moo di ab vidéo boole kook ay kàddoom. Kaddu yi nag bari na ci yoo xam ne mi ngi ko tibbee ci Ali Khamenei, ci Khamenei mu njëkk ba, maanaam Ali Khomeini, Ayatollah Khomeini mu njëkk ma, ca la tibbee ay kàddoom. Lépp nag mi ngi ko jëmale ci histoire ki nga xam ni moo di Israël, cosaanam ak li ko sos, ak itam fan lañu war a jaar ak moom ngir li nga xamante ni moom la nekkee mu daal di koy teg ci suuf. Loolee nag lam ci gën a fesal moo di ni li nga xam ni moo di muqaawama, jihaad kepp, xeex ak moom ba keroog waa Palestine ci boppam di wax ni ci moo di Palestine ña fa cosaanoo di wax ni maanaam la ñu bëggoon am nañu ko, ca mooy ñu daal di dellu si waat nag ci seen suuf, di fa dogalal seen bopp, ndax suuf soosee suufus Palestine la, waaye du suufus Israël. Vidéo boobu ma ngi noonu, mën ngeen koo seetaan. Boo ko seetaanee di nga gis ni kon ay image yu yàgg yàgg mi ngi ci fi nga xamante ne nii Palestine jaar na fa ak Israël. Foofee ci Qatar. Et pourtant li ñu bare bari xamut moo di ni daanaka mboole Moyen-Orient ci wàllum arme, rawatina ci wàllum fofal naaw mu di avion, Qatar moo ci jël pay tuuti. Kon ma xaw laa mën a wax sax adduna bi bu ma ci génne woon les grandes puissances, wàllu googu lañu ci yor dafa bari lool, te itam dañ cee xarañ ci wàllu googu lool. Yu ci ëpp nag dañ ko jënd, rawatina yi nga xamante moom la ñu jëflante ak réewum Amérique. Daanaka tirage bu nekk am nañ ci. Moo ne terewul day Israël frappé na fa. Lu xew Israël, Qatar, seen porte-parole bi Majidi nee na seen radar yi gisul armée bu Israël bi. Armée bi Israël dugge foofee ca biir réew mi, nee na radar yi gisuñu ko. Dëgg la ndax du dëgg, wóoruma, parce que bu nee radar yi gis na ko rek dana dugal boppam, parce que dinañ ñu ko est-ce que def ngeen benn effort pour jéem a intercept? Te bu ñu defee effort dinañ ko gis, nit ñi dinañ ko gis. Donc dafa obligé wax ni matériel bi mu jëfandikoo radar yi gisuñu ko. Waaye man li ma wax man Maam Thierno mooy waxul dëgg. Beneen bi ci topp mooy baasu américain yi bi gën a rëy mi ngi foofu.
Mbir mi complot dafa nekk ci biir. Qatar nag nee na bind na waa conseil de sécurité, bind na ñi mu war a bind ak Nations Unies, nee na leen day fayu, nee na dana fayu. Léegi nag nan lay fayoo xawma ko, ndax ni muy fayoo mooy day dàq seeni ambassadeur, wala day génn ci ittifaq bu mu defoon, wala boog day fayu ci wàllum diplomatie wala ci wàllum économie. Nan lay fayoo loolu man xawma ko. Moom daal nee na mi ngi jàngat actuellement nan lay def ak ban façon fayu lay fayu, waaye daal bind na ñi mu war a bind, déclaré leen, nee na leen day fayu parce que mbir mi du ko bàyyi mu demee noonu. Qatar nee na Israël waxu ko dara, mais Amérique da ko wor. Waaw, donte waxu ko jàbbettement nii, parce que dafa am lu luus ci diggante bi. Moom laa leen wax, dafa am lu luus parce que Iran dafa wax ni moom bi muy jot xibaar bi booba mbir mi am na 10 minutes après lañ ko wo, booba lay explosé, ma ngay explosé. Israël nee na waxoon na Amérique ni ko dina dóor Hamas foofu ci Qatar. Waaw, Amérique nee na wax na loolu Qatar, Qatar nee na ko waxooma ko. Donald Trump paaso Xam la mu ca bind mooy Truth Social, la mu ci jëkkoon a bind da koo effacé. Am na ci lu mu ci jëkkoon a bind da koo far, moo tax ña ca jot bariwut, waaye la mu ca jëkkoon a bind dafa opposé dëgg-dëgg ak li nga xam ne mooy li xew. Loolay problème bi, parce que il paraît que ni ci biir wax ji Donald Trump d'accordoon na dès le début ci sawaay dóor waa Hamas, parce que ça fait l'occasion mu écraser leen. Lan moo tax? Bu leen fàtte ne Donald Trump barki démb nee na waa Gaza, waa li ma proposé waa Israël nangu na ko, yéen bu ngeen ko nanguwut, bu ngeen ko nanguwut dina leen wex xat. Lii la doon wax, kon xamoon na ko bu njëkk. Lii la doon wax mooy dinañu dóor seen gaay yi, far dóor bi dal Ramot. Israël exploité loolu ni nag la ñu dóoroon foofee moo tax ñun itam ñu fay ko ci ñoom. Waxuñu dëgg. Israël nag ñun duñu bett, ndax Yàlla dañoo waxoon seeni mbir bu jëkk, tey doog a ñëw. Wa annahum yaquluuna maa laa yafaaluun, maanaam ñoom lu ñuy def lu ñu la wax duñu ko def, te it li ñuy def duñ la ko wax, te lépp loo wóoloog ñoom ñu war la. Yahut yi la ko waxoon. Yàlla nee na woon yonente bi bu fekkee dañu laa bëgg a war, bu mu la jaaxal, faqad xaanu laaha min qabl fa amkana minhum. Waroon nañu Yàlla bu njëkk, wala taxawoon nañu pour jéem a war Yàlla bu njëkk, mais Yàlla da leen a am. Waaw, xam-xam nga ma loolu, ndax Yàlla bëggul kuy war. Naka jekk moom juif yi, yahudi, ñoom Israël, loolu mooy seen bàkk. Ñoom waxal nañ seen bopp, nee nañu ñoom seen liggéey bi gën a rëy ci wàllum guerre mooy boom. Benyamin Netanyahu moo wax de ci télévision, ma dégg ci sama nopp, nee na ñoom seen liggéey, ñoom wàll gi ñu gën a foore mooy boom nit. Foo man di nekk ci àdduna bi nag, foo man di nekk ci àdduna bi. Xam nga opération bi li tax mu raté, waa Mossad bokkuñu ci, dañoo contre. Mossad ci saasa la daal di dal ci kaw Israël. Waa Sabak ñoo ci bokk, Sabak ak armée bu caal, armée de terre bi, armée de l'air bi, ñooñu ñoo ci bokk. Mais Mossad nee na moom bokk ci. Mossad moo wax, moom dal na ci kaw waa Israël, ñoom ñoo ko wax. Ba boo demee ci seen télévision yi, nee na Mossad après opération bi dal na ci kaw Israël ni ko da ngaa waroon a consacré wu lu jëm ci otage yi, parce que léegi bu échecgee, léegi affaire bi échec na, Léegi luy xew? Affaire bi échec na. Doha mu di Qatar nee na génn na complètement ci négociation yi, pare na ci. Xawma nag dinañ ko waxtaan ak moom ba mu dellusiwaat ca Doha. Moo doonoon pied principal pour négociation bi. Su ci deñee, musiba dina am. Kan mooy jël place am? Mënta nekk, parce que waa Hamas Doha lañ nekk, Doha lañ nekk. Amérique bala ñu daal di dugg foofee ca Pakistan. Amérique nag démb, kii nga xam ne moo di Rubio, di ministre bi yore wàllum étranger, ak ki nga xam ni moom moo di JD Vance, nekk vice président bu Amérique, ñoom ñaar nag yëy nañu nopp ministre affaires étrangères, premier ministre bu réewum Qatar, foofee ca Maison Blanche. Ginnaaw ba ñu tegee wàllum reer ba, yëy nañu ab noppam ca mbooleem lañu ko wax, dara du ci dëgg. Man Maam Thierno maa leen wax loolu. Lañ fa waxtaane ci ñàkk gu ñu ñàkk yëg mbir mi ak la ca xew lépp, ca mooy conguk Israël ci kaw Qatar, lañ ko fa wax du dëgg. Ca loolu scientifiquement dañ koo mën a prouver, ndax dafa naan liñ ne naan tungu ni du ni toll ñuy nataal. Amérique mënta jaay boppam ci àdduna bi yépp ba nit ñi comprendre, mu wone xarañteem ak wàll gim féeti yépp, ba pare wax ni congu am na ci réewum Qatar, baasam bi gën a rëy ci àdduna daanaka nekk foofee, radar ya nekk fa, lépp nekk fa, congu ga am fa, ba pare mu naan yëgu ko woon, wala bokk Israël tàgguwu ko, wala waxu ko lii, wala waxu ko lee. Ca Israël bu songee Qatar, ragal ne Qatar war naa riposter, Amérique la yaakaar mu dox ci diggante bi. Li muy wax moom Irak, moom Israël, mooy lu ma man di def itam danaa ci génn, ndax Amérique am na nu mu demee ak Qatar. L'essentiel naa rey waa Hamas ya fa nekk, après on règle le problème. Li ci des amul jafe-jafe, dañ koy régler. Nii la mbir mi demee. Kàddu yi maa ngi ko nangoo ci benn responsable, haut responsable général bu mag a mag a mag a mag bu nekk foofee ca armée bu ci armée bu Amérique. Ancien la fa nag, waaye ba bàyyee fonction am yàggul, ca ba léegi mi ngi wéyal sax ab liggéeyam foofee. Moom moo wax ne Amérique bu nee yëgul cong gi, waxul dëgg. Nee na Amérique dafa fay ay radaram, maanaam bi mu détecté gaa yi ba gis, nee na boobu ba léegi ñi nee na depuis ce matin lañ leen doon topp ci ay radar. Waajtaay wa ca biir Israël, waajtaay wa topp nañu ko ba gis matukaay yi ñuy jël pour fas yéenee dal. Départ ba topp nañ leen ba ni ñu accès, yenn yi ñu jaare côté Irak, yenn yi jaare côté Arabie Saoudite, ba ni ñu accès foofu topp nañ leen. Mais Amérique moo fay radar bi pour que bu ñu déprouver li ñuy wax mooy avion yi bu ñuy dugg biir Irak gisuñu leen, biir Qatar yëguñu leen, ndax tàgguwuñu. Moom la wax, kàddu yaa ngi, mi ngi nii, vidéo boobu ngeen di gis, moom moo ci wax doon. Nee na ay fen la, ci ay wor moo ci tege. Kii nag am na lu mu fi waxoon, te loolee dafa nekk dëgg. Looloo tax ma ne leen lu mat a bàyyi xel la. Moom nee na woon Israël dana bombarder Qatar, dana bombarder Turquie, dana bombarder Égypte. Su fekkee bombardé wu leen, dafa fekk ni ñoom am na lu mu seqoon ak ñoom loo xamante ni ñoom nangu nañ koo ba, maanaam ñoom nangu nañoo no nangu nañoo la ñuy xëccoo wala la ñuy seq, ñoom nangu nañoo ba. Mais bu ñu nanguwuta ba, nee na dina dal ci seen kaw. Ca loolu nee na mi ngi ci kanam, ñëpp den ci teg bët. Ca Qatar gi déjà jël na wàllam. Biig wax nañ leen ci information ni Turquie na waat, responsable bu mag moom moo ko wax nag, parce que Turquie, Israël dana jàppale Syrie, dana jàppale simaalu Suuriya pour ñu am seen indépendance.
Bu boobaa Syrie du ko nangu, dina riposter ci seen kaw. Bu ñu fa taxawalee benn guérilla wala benn xëcc ab indépendance, dana leen bombarder. Bu boobaa Israël dana leen jàppale ca dana bombarder Syrie, capitale ba lay bombarder. Man Maam Thierno maa leen wax loolu, dana ko bombarder. Te bu bombarder barab yooyee nga xam ni foofu la ñu bëgg mu libre, bu fekkee Turquie nanguwut a dugg ci guerre boobu, il va perdre, musiba dina ko dal. Irak bu ci nanguwut a dugg, musiba dina ko dal. Man maa leen wax loolu. Barab boobu, mantiqa boobu, bu ko Israël naree dagg ci Syrie pour jàppale waa Druze wala waa Suwayda, mu nekk mantiqa mustaqil la, ñu am seen istiqlaal ya bopp laa ne, bu fekkee Turquie nangu na koo seetaan ak Irak, bay boo ñu pare ca xam ne ñoom dootu ñoo am jàmm li des seenu dund. Moo tax ils vont combattre. Bu Israël exiger lu fa jaar, dinañ ko bombarder, dinañu bombarder contre daa Suwayda googu. Bu fekkee ñoom jël nañu arme ca sawaay ngi leen di jox arme, Israël ngi leen di arme, ndax xakamat ijri ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci foofee la ñu wax moo di ni Suwayda soxlaatuñu fi homme de tenue, maanaam homme de gouvernement soxlaatuñ ko. Xam nga lu ñu bëgg? Li leen Israël di dugal foofu moom la ñu bëgg a camoufler, mais mi ngi leen di équiper ak i ngànnaay, mi ngi leen di équiper ak lépp, ak di leen jox ravitaillement, dund ak yépp, boole ko ak yeneen réew yi leen di jox ab dund. Doole la ñuy wut. Bis bu ñu amee doole, ils vont riposter contre l'état de Syrie. Ah, ca am na nu muy demee. Bu fekkee négociation bi dëgërut lool, war mën nañoo ànd ak force démocratique bu Syrie, muy waa Xasan. Gox boobu day daal di exploser. Li ko waral mooy bu fekkee Xasan ak PKK dañoo bëgg a dugg si ci biir guerre bi, Turquie fu mu jëm? Kon Irak fu mu jëm? Côté Souleymane yu mel noonu, ñoom fu ñu jëm? Ñooñu bu ñu duggul ci guerre bi torox. Ils sont obligés ñu dugg ci guerre bi, dem jusqu'au bout nag pour am wala ñu ñàkk. Sinon danañu dagg foofu, récupérer ko, jox ko indépendance, dagg ci, dinañ dagg jël suufu Syrie force, dinañ jël suufu Turquie force, danañ dagg, danañu ñi nekk côté Turquie, ñi nekk côté Irak, danañu jël seen wàllu force. Ca loolu mi ngi amee ci loxol Israël. Bu boobaa nag gox boobu dana exploser, Israël raam dugg pour akke ji Furaat googu ci Irak fa la jëm. Projet bi lay dérouler ñaaj Turquie, parce que Turquie bu riposté foofu dinañ bombarder capitale. Maa la wax lool, dañ ko bombarder. Ca bu boobaa xam nga ne ruq boobu allié Amérique daanaka desatu fi, parce que allié Amérique yi nga xamante ni ñoom la reconnaître dëgg-dëgg, reconnaître leen sax, yi nga xam ne moom lay wax nit ñi di ko leen dégg, donte ay fen la. Allié yooyu mooy diggante Imara, Arabie Saoudite, Qatar yooyu. Mais Turquie compagnon la rek, business la, kenn ku nekk sa wàll ngay sa côté ngay xool. Syrie noonu dafa am lu ñu bëgg, amaguñu ko ci ba léegi, ay mbiram wóoragul. Liban dafa lànk kandaara, la mu lànk xam nañ ko, ñun ñëpp xam nañu ko, moo tax coow la am fa ba léegi fi mu ne nii. Lan moo fi des? Iran taxaw na temm pour génne force kii bi, nan la tuddati, force Amérique. Amérique nee na dagg na fi mu ne nii actuellement finance yam fa doon amal, tax wi daat yaag yu mel noonu, taf wi daat yaag yu mel noonu. Li ko waral mooy nee na jeexal gi ñu ko jeexal mooy wane ni xëccoo ak ñiiroo ŋaaye bi doxoon diggante Amérique ak Irak jeex na. Day fen, waxul dëgg.